Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf mbokk yi siifur Diiné Ji TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, waaye amaan mbégte ak kontaante dellusiwaat ak yéen ci émission yu am solo yi nga xam ne lépp rek dañuy tànn ñooñ daara yi, muy ñi nga xamante ni mooy daara yi démb yi nga xam ne ñoo jur daara yi tey. Ni ma ko waxee démb ak al Oustaz Mouhamadul Bachir Thioub fële ca Cubbeen, noonee laa jógee ko ci Cubbeen ba tey maa ngi diwaanu Saloum, ñëwaat fi nga xamante ni moo di commune bu Kër Mandonga, ci benn dëkk bu ñu naan Taïba Mbayène. Taïba Mbayène nag bu ñu ko waxee xel yépp dina daj al Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi, waaye lu jiitu xel yi di daj al Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi, xel yi dina daj jàmbaar ji nga xam ne jàmbaar yi fàkk tëdd la, waaye itam jël dundam yépp jeexal ko ci liggéeyal lislaam, jël dundam yépp jeexal ko ci njàng ak njàngale, mu di Cheikh Modou Khali Mbaye mi nga xam ne tey néew na ci goox yi fooy teg sa loxo wala nga taxaw fa te doo fa gis koo xamante ni tey wattu na alquran jaaree ci loxoom. Même bu wattuwul alquran ci loxoom, doo fa gis koo xamante ni itam dina doon koo xam ne lenn ci xam-xam bi ko Yàlla sédd, moo xam ci Laxdari yu Osmaa yu Nasir Muqaddim, téere yooyu yëpp nga xam ne sàkkoo nañu ko fii ci loxol góor gu baax googu. Bu doonul ci loxol boppam, doonul ci loxol koo xam ne moom moo ko def ci moom, koo ko def ko ci keneen. Ñooñu nag la ñu seet si, ñu ngi toog ak xalifaam bu baax bi nga xamante ni moom daf ñu sopp rek te Yàlla tax, ndax moom dafa sopp al Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi ba lu tax ci moom mu sopp ko. Ñun sax dañuy rus ndax cër bi nga xam ne moom la ñuy jagleel, saa bu ñu gisee rek dafay mel ni sëriñ bi la gis jagleel ni cër boo xam ni wax ju rafet lay wax ci ñun, waaye di bàyyi xelit suñu liggéey. Tey moom la ñu toogal, muy ki nga xam ne moo di xalif bu Cheikh Modou Khali, di imam Bachir Mbaye mi nga xam ne tey moo fi nekk, moo fi toog toogaayu Cheikh Modou Khali. Moom la ñu seet si ci ay minutes yu néew, dinañ waxtaan ak moom, waaye lu jiitu ñuy dugg ci waxtaan wi, ma bàyyi ko mu nuyuwante ak mbokk ki nga xam ne ñooy siifur Diiné Ji TV ak Diiné Ji FM. Imam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ naa Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay dalal fii ci Taïba Mbayène, waaye di la dalal fii ci néeg góor gi, fii moo doon néegam.
Ndeysaan, macha Allah.
Muy bés bu yéeme nag ci ni nga fi ñëwee. Xam nga waxtaanoon nañ ma ak yow fan yi ci gannaaw, nga war ma ne ma àllarba nga fi ñëw wala alxames, waaye déggante xaatul. Li tax Yàlla foog na ko ñun xamuñu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ndeke tey la doon xaar. Ndeke bés bii ci la góor gi ne la woon.
Ndeysaan.
Le 25 juin.
Ndeysaan.
Mooy bisab tey bii.
Ndeysaan.
Mu yéeme lool.
Wallaay.
Tey bi ma liiree sa vocal, nga war ma ne ma bu fekkee am nga jot ma ñëw fi léegi. Dafa am lu mu junj. Dafa am lu ma yëg man.
Dëgg la.
Li ma njëkk a xalaat rek mooy suñu bés bi tey la waroon a doon.
Ndeysaan.
Jàkkaarloo bi waroon a jàkkaarloo.
Wallaay, tey la waroon.
Tey la ko Yàlla dogal.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax mënoon nga maa woo doo ma jot.
Dëgg la.
Mënoon nga maa yónnee vocal du ma ko mën a liir.
Dëgg la.
Ndax fan yii yëpp nekkuma fi. Xam nga day xitte yi. Waaw, démb laa ñëw. Ma toog ba bëccëg nga yónni ma vocal tombeek nag. Li ma gën a neex ci ñëw gi nga fi ñëw, dafa fekk imam Mohamed Lamine Sakho mi nga xam ma xam ko.
Dëgg la.
Nga xam ne moom sëñ daal Cheikh Modou Khali Mbaye la, moom lay nooxee.
Dëgg la.
Mu war fee ñëw ci kanam tuuti.
Ndeysaan.
War a jógee Kër Laayeen Sakho.
Ndeysaan.
Mën naa am danañu fekk ci émission bi.
Incha Allah.
Ndax nee na ma mi ngi bëgg a départ.
Incha Allah.
Nga ñëwaat fekkaat fi Babacar Mbaye bi nekk Kaarang, toogal fa Diine Ji FM ba nekk Kaarang. Kon bés bi Yàlla ko tànn.
Dëgg la.
Kon leneen la.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi siyaare ñëpp, maa ngi ndokkeel ñëpp, waaye maa ngi leen di dalal jàmm ci suñ kër ak bopp, ci suñ télé bopp, waaye suñ rajo bopp.
Dëgg la.
Ñun ñaari initiative lañ xam ci déglookaay.
Dëgg la.
Bu fekkee télé bu ñuy jàppale di ko seetaan, Walfadjri la, loolu Yàlla dogal. Bu fekkee rajo bu ñu déglu la di ci bànneexu, Diine Ji FM la. Moom la ñuy jàpp guddi, moom la ñuy jàpp bëccëg. Exemple bi ma la ciy jox fii, émission boo fi mën a def ak foo mën a tourner rek, maa ngi lay suivre. Léeg-léeg nga def émission ba pare ma yónnee la vocal wala ne la nangam nangam, kon maa ngi leen di bàyyi xel.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Cofeel gi nag fam dalee moo sori.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Cam maam ya la dalee wut ci sëñ bi, cam maam ya la dalee wàcc ci bàyyi, wàcc ci doom yi, fi mu ne mi ngi ci sët yi. Ñu ngi sant Yàlla nag bi ngeen ñëwee, Babacar a ngi noonu di nuyu. Ñu ngi sant Yàlla nag bi ngeen ñëwee fekk ñu fii ci Taïba Mbayène. Ñu ngi sant Yàlla bi ngeen ñëwee fekk ñu ci néeg góor gi. Ñu ngi sant Yàlla bi ngeen ñëwee fekk ñu ci bésam muy 25 juin. Kon loolu dara leneen la. Ci gàttal loolu, ci nuyoo bu gàtt bi may def présentation ci la sama gars yi egsi nii. Ki mooy Babacar Mbaye, moom laa doon wax léegi, moo ne Kaarang, nekkal fa Diine Ji FM.
Wallaay. Dëgg la, dëgg la.
Ki ci topp noonu, Cheikh Mamadou Ba, gis nga ko, Cheikh Mamadou Khali Mbaye lañ ko tuddee.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Doomi maa ala Cheikh Mbaye la, nga xam ne lépp lu suñ daara doon Gannaaw Yàlla ak yonent bi ci loxoom la bàyyi ko, magam ju baax jooju moo jur kii mu tuddee ko ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Moom it xaafisul Qur'aan la, boroom xam-xam la.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kële xeeg si léegi mooy Alaaj Jaw Mbay, góor gaa nga ko tuddee ba Alaaj Jaw bi dëkkoon wàkk, xaritam, wóllëreem.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay wallaay wallaay.
Moom fi mu ne ñii may wax ak yow ci ñiy doxal daara ji ci la bokk, ñu ci kër gi ci ñiy doxal daara ji ci la bokk, moo imam ak Babacar Mbay ñoo ne ci daara ji di ko doxal.
Macha allah, macha allah, macha allah, macha allah.
Ñun na kër góor gi njiit lañ ci doon, loolu lañu ci Yàlla sédd.
Dëgg la, dëgg la,
Ñoom ñu nangu ñu lool, topp ñu lool, waaye lépp luy dox ci kër gi ñoom ñoo koy doxal, ñooy doxal lépp.
dëgg la, dëgg la,
Loolu nag maa ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla mënoon na maa boole ñoo xam ne nii liñ bëgg duñ ko man, Yàlla mënoon na maa boole ñoo xam ne nii ni ma bëggee duñ ko manee, waaye Yàlla suturaal nañu ren la 17 ans bi góor gi jógee ko fi ak léegi mosu ñoo werante, rebelle mosu fee am, bët bu set ñuy gën a hóoluwante di gën di doyluwante.
dëgg la. Dëgg la.
Loolu nag liggéey góor ga la, moom la Yàlla di fay rek, ñun duñ ci dara, lii lantinoor lañ ci rek.
Ndeysaan. Wallaay dëgg, wallaay dëgg, dëgg la,
Lantinoor nag amul droit di téye diwlin, waaw, lantinoor amul droit di téye diwlin.
dëgg la, dëgg la.
Ci gàttal loolu Sidna Seex dëgg-dëgg kontaan nañ, dëgg-dëgg bég nañ.
Ñoo la gën a kontaan. Dëgg la,
Li nga wax mooy dëgg, sopp gi ñu sopp sëñ Aadi ci lañ la soppaale yow, ci lañ la soppaale.
dëgg la, xam nañ loolu, xam nañ loolu, xam nañ loolu.
Sopp dafa am solo, sopp te dafa bëri doole.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Cheikh Mamadou Haadi moom fi ñu toll ci moom Yàlla rek ko ko xam, moom it fi mu toll ci ñun Yàlla rek ko ko xam.
Wallaay dëgg la.
Yàgg ngaa dégg mu ne ñun waa Taïba Mbayène bu ñëwaan fu mel ni Dalifort wala ñëw di ko siyaare si, mu ne Taïba Mbayène fi mu ko toll, fi waa Banu Himdaan tolloon ak Sidna Aliyun, mu ne foofu la toll ci ñoom.
Dëgg la.
Buñ demoon yowmal xiyaam bu sañoon balaa kenn dugg waa Taïba Mbayène dañ dugg ba jeex, loolu kenn mënu ko fay.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay, wallaay dëgg la.
Te xam naa ne ci xolam la ko tibbee. Sëñ bi ku ne xam na ne du waxantu, lépp lu mu la wax loola mooy lim gëm. Yàlla musal na ko, suturaal ko ba kenn mënu koo waar.
Dëgg la, dëgg la,
Xusoo si Yàlla nag bu ko Yàlla jagleel, fi mu ne ni jumtukaay yi bëree ak ni jamono jafee ak ni nit ñi mënee diingat, mosuma gis baatab kàddu sëñ imi kiiwu sëñ Aadi bu ñu waar, mosuma koo gis.
wallaay dëgg la. Dëgg, déedéet, wallaay dëgg la, wallaay dëgg, wallaay dëgg la.
Yow mosoo koo gis, kii mosu koo gis. Kon xamut, xam nga li ko ko may dëggu ak jub ak doylu.
Dëgg la.
Ñett yi ku ko làmbaayoo laxasoo ko, xam li nga doon, jàmm rek ngay am.
Wallaay dëgg la.
Mbooloo mi ko Yàlla jox dara joxu ko ko lu dul jub ak dëggu ak doylu ak bëgg lu baax.
Wallaay dëgg, wallaay dëgg, wallaay dëgg la.
Yii ku ko boole Yàlla tàggat doomu aadama yi ñu jëm si ci yow, kenn mënu ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
Fa doyloo Yàlla hóolu ko, di liggéeyal Yàlla guddi ak bëccëg. Ñaata jumaa la tabax, ñaata daara la tabax, ñaata nit la defar, ñaata rajo la ubbi.
Bëri na, wallaay bëri na, wallaay bëri na, wallaay dëgg la.
Lii kii foog Yàlla fay ko ci jaam yi, jël xoli nit ñi jox ko, kenn mënu ci dara. Ndax ci Yàlla la nekk, ku nekk ci Yàlla, Yàlla nekk ci yow.
Dëgg la, wallaay, wallaay dëgg la,
Ndax man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ñu ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu ji jërul ñu ko, man kaana lillaahi kaana laahu rek.
wallaay dëgg la, wallaay, wallaay, wallaay dëgg la.
Ku nekkal Yàlla rek nekk di Yàlla. Boo waxee ñu def, boo junjee ñu dégg, loo wax mu saf nit ñi. Lii la ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Kooku nag ku ko Yàlla boole ak moom am nga saas. Yàlla nañ xam ni ñu xam, ndax xam ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko da koo gën.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Wallaay dëgg la.
Ndax saa woo fi amee loo xamul seen seex, saa wu la Yàlla joxee loo xamul, lu mu yàgg-yàgg da nga ko ñàkk, te boo ko ñàkkee dootoo ci jot.
Danga koy ñaan.
Kon ñàkk ko te xam ko li tax mu gën ko, boo fekkee nga koo xamul te xam ne lu baax la da nga ko wuti, te boo ko wutee ba am ko da nga ko téye.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lii rek lay junj ci gàttal lool. Fii moo doon njëg góor gi, fii mooy dëkkam, fii mooy palaasam, fii la doon jaamoo Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Dundam yëpp nag ci liggéey la ko def, jaamu Yàlla ak jubal doomi jullit yi ak teg leen ci siraatul mustaqim. Moo tax waaye li mu defaloon Yàlla lépp Yàlla nga koy fay ci njabootam gi.
Dëgg la, dëgg la,
Dëgg-dëgg nag Yàlla nga koy fay, ñoom xam nañ ne Yàlla nga koy fay.
dëgg la,
Ndax bi mu fi jógee ko yàgg na te dara sooxewul. Bu mu fi jógee ko yàgg na te nit ñi dañuy gën di bëgg.
dëgg la.
Bu mu fi jógee ko yàgg na waaye talib yi dañuy gën di sopp, di gën di hóolu, di gën di doylu.
Dëgg la,
Li la koy xamal mooy bés bii ñu koy defal, saa wu jotee day yokk waaye mësta wàññeeku. Te cofeel gi ci nit ñi amoon day gën di yokk jamono ju ne ak waxtu wu ne. Kon nag pexe bu dem liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla rek moo xóor.
dëgg la. Wallaay moo gën a am solo.
Diir bi mu def ci àdduna nag yàgg na yàggut de, waaye li lay xamal sëñ daara mooy kan, mooy lim fi taxawal ak ñim fi taxawal ak ñim fi gindi ak lim fi feeñal.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay dëgg la,
Lii rek ci ngay xool xam liggéeyam.
wallaay dëgg la.
Mooy la maa laaj Abdoulaye Niass waxoon rek, waaw, pour ngeen xam may kan ngeen bàyyi ba ma màggale.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga ne maa laaj Abdoulaye Niass boo xoolee Sénégal gii lim réussir ak lim fi taxawal, wax ji bëri na.
Wallaay dëgg, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ma alaaji dafa dem ba doom yi mel ni lu ko mëdd, waaye kenn du moom, kenn du maa alaaji Abdoulaye Niass.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la,
Su fekkee xam nga li xew, du moroomam kenn. Waaye nag gis nga nit ñoom xamuñ, xàmmewuñ.
dëgg la.
Xam nga li leen dal, Par parloo Sénégal, par parloo rek a ko yàq.
Moo ko yàq, wallaay dëgg la.
Waaw, waaye yàlla ñu Yàlla musal ci par parloo.
Amiin yaa rabbal.
Waaye kenn ku ne xam nga kalaman.
Wallaay dëgg la.
Kenn ku ne xam nga ñamal.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaye yàlla na Yàlla dimbali ñu. Waaye yàlla na Yàlla gindi ñu.
Amiin yaa rabbal.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Amiin yaa rabbal.
Ñun de wax ba fuñ xel fay ci bor, fuñ xel leble ci.
Leble ci.
Loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel, yàlla ñu ci Yàlla dimbali te Yàlla musal ñu ci.
Lu am solo, amiin.
Ndax li tax dafa am kuñ koy jàngee. Muy Cheikh Mouhamadou Hadi. Waxam du ci fay bor, du ci leble. Dara dara na jëlalu ko, lépp lu muy wax Yàllaa tax mu di ko wax ak yonent bi ak Seexu Tijaan. Ñett ñi ne képp ku leen jiital ci sa mbir, doo échec, doo deltu gannaaw, doo am problème, ndax ñëpp a mat. Ku jiital lu mat mat, kenn mënu ci dara. Sëñ daal Cheikh Modou Khali Mbaye daal dundam ci gàttal lool, sëñ Cheikh, jaamu Yàlla, julli, dem ca tool ya, jiite mbooloo yi, jëflante nit ñi. Xam nga sëñ daara dañoo foog ne xam-xam, ñu bëri xam-xam lañ ko xamee. Waaye jikko ju rafet, jël nit defar ko, taf ko ci boppam, gindi ko, jariñ ko. Gisuma ku mel ni moom ci loolu. Gisuma ko, xawma ko.
Nga baal ma de, dagguma la ci digg boobu.
Bisimilah.
Dagguma la ci digg boobu, waaye li nga wax ne dafa mel nit ñi ci xam-xam lañ ko xam. Damay gis ne Taïba Mbayène, boo xool daanaka daara yi ci biti, mel ni fa ma jàngee Cubeen. Démb rek Oustaz Basir mu ngi koy wax ci waxtaan bi ma doon def ak moom. Da ngay gis ne ku ci pare, maanaam gannaaw bi nga jàngee alxuraan ba noppi, li ngay def mooy buñ nga jàng xam-xam, dañ naan wutalil Taïba Mbayène.
Wutalil Taïba, ndeysaan.
Même bu fekkee sax góor gi newatul fi, waaye wutalil Taïba Mbayène gi mooy góor gi bàyyi woon na fi xam-xam. Góor gi xuusoon na ci géeju xam-xam.
Wallaahi la
Parfois dañuy fàtte ne sax day jàngale alxuraan. Man Man dama jàppoon ne Taïba Mbayène xam-xam rek lañ Xam-xam boobu ak góor gi, fan la cosaan li?
Dëgg la, waaw. Xam-xam la lañ xam, wallaahi la dëgg la de. Cosaan li Cosaan li mooy li ko Yàlla dimbalee.
Ba ku jug rek sa xel daj.
Loo gis nag am na cosaan la, seen cosaan dafa am solo.
Dëgg la.
Cosaan la, fu sori la, fu kawe la. Waaye ci dogu doomu aadama ak motifem ak bëggam lu baax, ma yemoon ne cosaan la foofa la, am na lu ñu ci Yàlla xamal. Waxtaan nañu mag it mu wax ñu la jane. Borom dëkk bi Tamsir Man Mbay moo sañ ci dëkk bi, waaye Yàlla da koo dimbale mu doon borom alquran. Moom alquran la gënoon a siiwee. Bu daan jàngale, ne nañ bu daan jàngale, taalibe yi nii lañ ko daan wëree, mu ne ci digg bi teg piliyaanam. Daara ji àggu na foo xam ne bu bëggee jël di déglu par kenn, ñëpp duñ tari. Fa daan jël par sept personnes di leen dégloo ndoor. Xam nga loolu may la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jël sept personnes di leen dégloo ndoor.
Ñëpp di tari.
Ñëpp di tari. Te ku ci gàj wala nga runge, dokk bi la lay koŋee ni la dund. Xam nga loolu may Yàlla la.
Wallaay dëgg la.
Lii la ko Yàlla mayoon ci alxuraan.
Dëgg la, ndeysaan.
Àggoon na ci boole ñaari sum, ñaari kii, ñaari robon. Bii mu di ko bind, bii mu di ko maas, te duñ bokk. Te du juum.
Ndeysaan.
Bu ko maîtrise woon alxuraan de.
Wallaay dëgg la.
Maîtrise woon alxuraan lool.
Wallaay dëgg la.
Bi mu demee nag bay génn jamono, ba xam ne fi mu ne moom jeexal na. Njaboot gu mag yi mu yoroon, moom moo leen yaral boppam, jàngal leen, xam ne ñooñu ñoom way nañoo yàqooti ci loxo, way nañoo yàqooti, ndax bokk naa ñoom dund, defar na leen, jàngal na leen liggéey. Ki ci jiitu woon mooy ku ñu wax Baye Mor Asta, moo doon taawam. Ku ñu wax ba ala maam Babacar Mbay topp ci, Babacar Mbay topp ci. Ku ñuy wax Alaaji Asta Mbay, moom la tuddee Alaaji Abdoulaye sëriñam, maa Alaaji Abdoulaye mi lañ ko tuddee, mu topp ca. Ba mu ci jógee ko, ku ñu wax Cheikh Omar Fouti yu Mbay, mooy suma magu papa, mooy góor gi ma la doon juñu, mooy bàyyi kii Cheikh Omar Fouti yu Mbay, ñu ngi ko julee Cheikh Omar Fouti yu. Moom gis nga ko, tarixa bi fa ko hitteloon, ñoroon ko ak sëriñam, tuddee na doom sëriñam doom, tuddee na kàngami tarixa bi, xam na ñu ci tuddee doom, tuddee na Sukayru Ja, tuddee woon na ko doom, Yàlla wedd ku ñuy wax Sukayru Ja, tuddee woon na ko doom. Su caatam nag moo doon Alioune Mbay. Waaw, ku ñuy wax Aliou Mbay moo doon am caatam. Wala sëñ daara Cheikh Modou Xaali, Cheikh Modou, sëñ daara Cheikh Modou mooy caat mi, Aliou Mbaye ko mag. Waaye ñoom dañoo gaañoon ca daara ja, moo ko ñuy wax Cheikhu Tidiane. Ndeysaan, ñoom jaamal lañ gaañoon ca daara ja, fa lañ gaañ ñoom ñaar ñëpp ci njàng alxuraan. Kenn nee nañ sax xàggoon nañ ci alxuraan foo xam ne kéemaan la woon, doon toppaat seen àll yi. Foofu lañ tolloon, Yàlla jël leen. Moom Mouhamad, ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Xaali Mbay mi mooy am caatam. Boobu moom Thierno Ousmane Mbay ñoo gën a doon xale ci njabootam bi. Ndax yaakaar naa bi góor gi gaañ ñoom ay 7 at, 8 at, xam nga kooku daanaka doo xam dara ci sa baay. Góor gi bàttale ne ah, man de xam naa ne sama feebar bii damay dem, waaye ragaluma fa ma jëm de. Waaye li may bàyyi nag xam na lu ma ci jaaxal. Dama fay bàyyi sama ñaari xale, Ñaari doom yoo xam ne bëggoon naa daal ku ma taxawal ci seen xàll wa. Képp ku taxaw ci seen xàll wa doo am problème fii, doo rus ëllëg. Bàyyi waaw xam nga ko.
Déedéet, déedéet.
Bàyyi kii ñu koy wax Cheikh Modou Xaali Mbay mii di bàyyi di Alaaji Cheikh Omar Fouti, mooy ki mu tuddoon Cheikh Omar Fouti. Ne ko moom sax booba góor gi bi muy xoote waxtaan wi doomam yu mag yi la xoo. Maanaam Cheikh nee na moom boobu bokkutoon ci ñam xoo, ndax ci gone yi la bokkoon. Bi ñu waxtaanee ba génn, mu ñëw ci magam bi Baye Mor Asta ne ko lu góor gi wax. Moom sax ñàkk kañaan la ko tuddee woon. Baye Mor Asta ñàkk kañaan la daan wax. Ndeysaan muy ko baax, muy taaw maam Tamsir Man Mbay, ku yaatu, ku bëgg lu baax, ko jëloon njaboot gi yëpp fuuf leen. Maanaa Cheikh ba Cheikh Omar Fouti moo sama papa Cheikh Mamadou Xaali Mbay ñoo bokk ndey ak baay, waaye bañ xooxee mag ña moom ci gone yi la bokkoon booba. Bi góor gi génnee taaw seen taaw papa génnee, mu laaj ko lu góor gi wax. Mu ne ko ah góor gi da def ne wóolootul yaramam, waaye ragalu fa mu jëm, waaye nag bàyyi na fi ñaari mébét xaw nañ koo jaaxal, muy ñaari xale ñu ndaw yi daal bëggoon na seen xale ku ko toppatoo. Bàyyi ba alaaj Cheikh Mbay ne ko man engagement boobu man jël naa ko pour ñaari xale yi seen xale yi, man jël naa engagement boobu. Mu ne ko nag waaye du ma leen jël yóbbu leen kër gi di am problème, danaa fi toog ak yow ñu bokk yor kër gi, ma di la liggéeyal topp ci sa kaw ba kër gi taxaw, ma jël ñaari xale yi xam nga ñoom yóbbu leen fu ma leen mën a feeg wañ feeg seen àllu yàggu du ma wàññeeku. Engagement boobu la ci góor gi jël. Mu toog ak ñoom, toog ak góor gi fii di ko xëyal di ko gontal, xamul dara moom li mu xam rek mooy magam la am, moom lay déglu, lu mu ko wax mu def, lu mu ko teree mu baax. Moo tax sëñ bi fokk war nañoo xamaan li xew ca gannaaw. Bu fekkee bëgg nañ jàmm, fekkee bëgg nañoo jub, fekkee bëgg nañoo jariñ, mag ñi kenn du ñoom. Gis nga topp ki nga war a topp, defal ko li nga ko war a def, ñàkk li nga waroon a xam xamut fenn, xamut fenn. Li ma xam mooy góor doomi góor gi ma xam man ku ci gënoon a tedd góor googu man xaw ma ko. Maanaam Seexu Mbay mii ku ko ci gën a tedd xaw ma ko. Maanaam Seexu mosuma koo gis mu sol si mbong, sol si mbong ñi di liggéey mosuma koo gis mu def. Te 1955 la dem Màkk, te ba muy dem Màkk ca daara ja la jógee dem xaji. Xale yi ko yi ñu ko dénkoon fa leen faa dénkaane ba wax seen xàll yi sori na dëgër na lool, xam ku mu ko dénk dem xaji ñëwaat mottali xàll yooyu xale yi déedéet fa mottali xàll yooyu xale yi soog a xaji. Ndax nee na ma keroog bi muy ñëw di tàggoo si Baye Mor Asta ne ko damay dem Màkk, Baye Mor Asta mu ne ko réer lool, mu ne ko Màkk Màkk góoja Màkk kuli bant nga jëm wala mu ne ko xàlluwaay xale yi xàgg nañ te damay dem Màkk. Kee xool nisir engagement ba mu jëloon. Xale yi ma góor gi dénkoon xegg nañ, waaye ma cee boole xale di dem Màkk damay xegg. Mu boole ñaar yëpp ci at moomu, bu ci xale yi dénkaan na leen dem xaji Màkk dellu si ci jàmm. Boobu mooy ala maa la Cheikh mooy magi góor gi. Góor gi it nag xam ne maa la Cheikh am na lu mu ko defal, mooy magam. Li gën ci li ñuy wut muy alxuraan moo ko def ci moom, taxawu ko, dimbale ko. Nee nañ ma benn xisa bu ndaw rek ma def li ñu ne ma xaaral ñu xuróo, waaye sax ci waxtaan wi la bokk. Danañ sëñ daara Cheikh Modou Xaali Mbay mii xawoon na naqari xel tuuti la ci commencement wu njàngam. Suñu maam mu ngi tudd maam Soxna Fall, mu daal di ñëw mësta dem te tàgguwut góor gi, waaye xalaat na ne xalaat mu ne ah xaa mu ñëw tàggu maam Tamsir Man Mbay. Maam Tamsir Mbay képp ku ko tàggoon danaa la bu fa fanaan. Mu ñëw tàggu ko ne ko damaa bëgg dem siyaare yi Alaaji Abdoulaye Niass. Mu ne ko boo demee bu fa fanaan. Mu ñëw gis ma Alaaji Abdoulaye, ma Alaaji Abdoulaye ne ko yow mën a goo ñibbi, téye ko fa ñetti fan. Maam Khalifa laay wax, maam Khalifa maa jum ne ma Alaaji Abdoulaye, maam Khalifa téye ko fa ñetti fan. Bi mu ko téyee ci biir ñetti fan yooyu ba mu paree mu defal ko li mu ko jox ko li mu koy jox ne ko sa doom juuj, ndax li mu ko wax mooy man kat damaa ne ci kër goo xam ne nii kër gu ñuy jàngee la, ma yor fa njaboot gu ndaw te bëgg naa ñu xam li ñëpp xam. Déglu bu baax li ma lay wax. Maam Khalifa waajal ko ut yum ay bagage yu mu ko jox ne ko demal bu neexee yàlla dana xam te lu mu wax ñu déglu ko. Daal di bind ab leetar ak këyit jox ko ne ko boo demee nga jox ko Tafsir Man Mbay, nga jox ko kayit gi, boo demee mu xam ne maa la téye woon. Mu ne bi mu ñëwee maam Soxna Fall ne bi mu ñëwee nuyu góor gi xuyu nuyu fayu ko ngir mer. Mu ne ko Xalifa Ñas nuyu na la. Góor gi ne bëreet Ne ko foo gisee Xalifa Ñas, mu génne kayit gi wan ko pour di ko expliquer li mu koy, mu ne maam maa laa Abdoulaye Niass moom motañ kayit gi rek moom seex ko yéey ko rek jël ndox jàllale ne ko ana waa Kaolack. Day xool seen ngëm-ngëm yi fi ñu tolloon. Ah, balaa dara xew moom noonu la def kayit leetar bi maam Xalifa bi doon joxe ko. Moom xamul ba tey lu ca ne, moom fa ko jël rek moxoñ moom boole ko ndox naan moom. Wallaahi la na ko boo demee mboolem lu ñuy njëkk lépp, mboolem lu ñuy bind ci daxaar, lu ñuy bind mooy daxaar dana ko boo liiree dana ko xam. Te lu wax dañ ko dégg. Kon mbir mu ne xam ne cosaan
Wallaay dëgg la, cosaan dafa am solo.
Dafa am solo.
Dafa am solo.
Gannaaw bu mu amee cosaan lu dëgër loolu nag ak laltaay du dëgër loolu, muy mag ju baax, mu nangu koo déglu moom, déggal ko, mu ànd ak moom ci njekk ak teraange, xam ne kii la ko Yàlla booleel, mu di ko xëyal, di ko gontal, di ko ñukki ñukkil. Maanaam si yoxo ne na ma keroog bi mu jógee koo foofu ba war a jàngi xam-xam, mboolem fu sëñ daara Cheikh Modou Xaali Mbay hendu fanaan fa di jàng xam-xam, maanaam Cheikh moo ko yebal, mu boole ko sëñ Aliou Sakho mu Gàmbi, boroom xam-xam bu mag boobu, kilifa gu yéeme boobu nga xam ne man bu may liir ay wayam, wayi maam Xalifa rek la may jox, muy al sëñ Aliou Sakho ca mag ña la bokk. Yàlla boole ko moom, ñu ànd ànd koo xam ne kenn mës ta gis lii diggante sëriñ ak taalibe. Mbooleem lu sëñ daara jàng ci xam-xam bii ñuy jàng, muy fiq, muy nahu, muy haru, muy bayaan, ba mu gis tafsirul Quran ci sëñ Aliou Sakho la ko jàngee. Xanaa sooraawul jaay nii moom loolu maqaamatul hariri moom loolu jàng ci Alaaji Omar Ñas bu leew na ñeseen, moom foofu la ko doon jàngee maqaamatul hariri, foofu la ko doon jàngee. Waaye téere yi yëpp ci sëñ Aliou Sakho la ko doon jàngee, moo ko jàngal téere yëpp ba mu des Ibnu Buuna ak tafsirul Alquran ak téere bu ñuy wax téere bi ñuy wax Zani, boobu ñu ngi ko jàngee Mbos ci góor gu ñu doon wax Alaaji Bamba Ñaŋ. Waaw, moom foofu la ko jàngee. Waaye lu dul loolu ñu ngi ko jàngee ci sëñ daara Aliou Sakho. Sëñ daara nag li taxoon ay mbiram yomb, dafa nangu woon te jub te nangul ci ko Yàlla booleen muy sëñ Aliou Sakho. Sëñ Aliou Sakho ñu nettali wax ñu dégg, ndax loolu jiitu na ñun suñu judd. Mu ne jamono ji mu nekk Saaroqe dafa nekk ak sëñ daara yor loxo bu métti. Xam nga loxo yaa ma gën a xam. Léeg-léeg gis koo xam ne loxoom bi dana mat xat, gis ko xam loxo bu xam 3 weer, danay dem ba 6 weer, loxo moom loxo la rek, fekk bënn fa moo jàmm. Mu ne mu yor fa loxo bu ko gën a yéeme, gën koo yàgg. Xam nga taalibe yi rek am na ñoo xam ne bu ñu nee moom yàgg ba ci kanam rek am fu ñu tàggoo na ko sëñ bi man kat jàng ma fi andi woon, te yow fi ne fu ma ko jàngee daal di dem. Taalibe yi di ronqeeku di ronqeeku di ronqeeku ba mu des ñetti taalibe. Sëñ daal Cheikh Mamadou Xaali car na ko ca Hamdalaay, Alaaji Matar Diouf Faak Thiam. Mu ne ñetti taalibe yi laa dese ci daara ji te sama loxo bi wéetagul. Ma xooleen bañ ñëw nag, ma ne leen jàng leen fi indi woon, Yàlla moom ma boole xooloo ma leen jàngal mën a jàngale. Ngant dab na ma nag, wax dëgg Yàlla li ngeen tardé doy na, lii bare naa leen, dem leen ngeen seeti feneen. Ma suñ daar ne ko Yàlla tere nit da nga ànd ak moom muy man ba tële ngucc ko dem, ñu xamuñ loolu. Ngay xool jikko la
Dëgg la, laay dëgg la.
Mu daal di toog. Sëñ bi mu ne jamono toll ci fo ci moom fu méttee métti, nga yori taalibe yor loxo daanaka liggéeyatoo. Mu ne ma sëñ daara xëy rek tàggu, xëy rek dem, tàggu ko nag. Mu ne mu xëy ba ngoon, mu ne ah ndi Cheikh Modou fu mu war a dem jaaxal na mu fanaan. Bi mu xëyee indi na fa saakuy xóol yu mag yooyu mboq, saakuy xool yu mag yooyu dugub, saakuy xool yu mag yooyu bësi, ñetti saakuy xool yu mag, saako bu ne mën na ñaari bëri ko place. Mu ne ko waaw, dama demoon dëkk ba daal pour jéggi luñ dundee. Sëñ Aliou Sakho mu ne ma xool ko xool ko ba mu yàgg, ma daal di bàyyi ko ci biir. Ba mu demee nag ba sama nijaay jël si ma, Moodu Ka mooy nijaayam, ne ko ah sa yaay nag nee na nga dem ñibbi, ñibbi jot na, dem fexe taxawali kër. Mu ne booba sëñ daal Cheikh Modou li laa dese ak moom, tafsiral ko alquran ak jàngal ko Ibnu Buuna laa dese ak moom. Ma ne leen ah man nag sama nijaay jël si na ma fi mu ne, wax dëgg Yàlla xam naa fi mu ne kenn ku ne daal na seet. Waaye nag mu ne sëñ daara na ko man de tafsir alquran bëgg naa nga seetal ma ko la doy nga boole ma ak moom, lépp ci kóllëre rek. Mu ne ko xam nga góor gu ma xamoon ñu koy wax Alaaji Daam Saar de, ku dëkkoon Ndar, ko daal gisuma ko mel ni moom ci tafsirul alquran, xam naa boo yóbbu dem seeti ko. Sëñ daara ne na année boobu kër saa roqe maa ala seexu ne na ma bi mu bàyyee ba nee wàcc, Lam fa amoon ci gerte lu mu gàtt gàtt 50 mbaam yi mën na ko. 50 mbaam yi gerte ci jamono jooju. Waaw, ndax nee na juróom benn sareet la ñu yóbbu, xaw ma juróom-ñaar sareet bu ne xeeb na juróom benn mbaam. Mu ne ko gerte gaa ngi nii, man damay dem Ndar jëm faa jàngi tafsiru alquran. Malaa si wax mu ne 2000 ne laa génne ne ko ah 2000 xanaa mën naa paas. Gerte googu ba léegi laaju ko, xamul nu mu demee moom yoonam ñëw ci. Xam na ne magam la, daf ko war a liggéeyal rek. Loolu ku ko nangu fi ne ci jamono ji sëñ bi.
Góor gee baaxoon. Waaye ba balaa ñuy continuer ci waxtaan bu am solo, wala yaa ngi tolloon ci poñ bu am solo. Ba tey jii rek ñu continuer ak jaar-jaari góor gi.
Jaar-jaar bi.
Ndax gannaaw boo daanelee kàddu yi sax dama bëggoon ñëw ci boo ko daanelee surtout rek. Ñëwal ñi ci góor gi, maanaam kañ la sóobu ci wàllum daara. Kañ la ibbi daara.
Incha allah.
Daara ji kañ lañ ko ibbi. Biñ koy ibbee ndong yi ci njëkk. Gannaaw jógee ko waaye daal ci ibbiteeg góor gi daara ji. Gannaaw publicité bi.
Waaw.
Ma bàyyi la nga continuer.
Waaw, alhamdulilah sëñ bi, beneen yoon ñu ngi nuyuwaat beneen yoon. Di bég di kontaan lool. Mu mel ni am na fu ñu tolloon ci góor gi jaar-jaaram. Di la wan ne la nit ki lépp lu mu xam rek, boo seetloo farlu moo ko koy may ak góorgóorlu. Def lu baax amul bon moom xamul fenn. Te kóllëre dafa jar di matal sëñ bi. Sëñ Aliou xamee loxo boobu ma la doon nettali. Bi mu demee ba war a tàqali ko ak moom, mu ne mu gunge ko. Ne ko yaaxuma bopp de. Te lii may wax yaakaar naa ne Yàlla dana ma ci fekk. Sénégal bu fi benn dongo desee di jàng ci sa daara ji la jëm si. Ba loolu garanti la. Boobu ba léegi nag daara ji moom mos ta ñàkki dongo. Jamono june ak waxtu wu ne heure yi bu ne nit ñaa ngi ñëw. Nit ñaa ngi tari alxuraan, ñi ngi jàng di dem, ku dem dikk. Fi mu ne nii may wax ak yow, soo bëggoon a résumé Sénégal daara yi ma fi xam man, surtout Ndakaaru gi nga xam ne fi mu ne moom daanaka capitalu alxuraan la. Gis fa internat boo xam ne nii ko koy jàngale suñ daara jàngalu ko, wala moom ko koy jàngal, ko koy jàngal boo ko topp suñ daara ko jàngal. Lii moom mën naa la ko kitaabu, mën naa koo gëñ te duma ci feeñ.
Wallaay dëgg la, wax naa ko.
Kontal nag daara boo fa xam, boo gëstoo laaj borom fu mu jàngee, bu fekkee jàngee suñ daara Cheikh Modou Khadim Mbaye, ka ko jàngal suñ daara ko jàngal.
Waaw, maa la ko wax, wallaay.
Moom maa la ko wax.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Gisaguma hin nag kum jàngal nga dem fa nga ne ñu yërëm la fa. Ñii ay imaam lañ doon, ñii boroomi capacité lañ. Foo dem daal boo xoolee ndongal suñ daara moom ci ña fa tane lay doon. Loolu moom Yàlla defal na ko ko. Xam nga li ko ko may? Dafa yomboon a gërëm. Waaw, dafay dimbali nit. Yomb a gërëm dafay dimbali nit. Nit bu xolam rafetee, loo ko defal rek mu gërëm la. Ngërmaane googu moo topp nit ñi. Dafa yomboon a naw. Loo ko defal yéem na ko, rëy na ak moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag bu ko nit melee rek dafa yomb dimbali nit. Gis nga saa wala Yàlla nattoo ak kilifa gu naqari deret, ci coono rek ngay dëkk. Waaw, ndax doo mën a def lu mu gërëm. Te ku mun ngërëmaande waajur doo mën a dem. Doo dem, du sotti. Mën ngaa tàkk waaye doo, mën ngaa sëxër waaye doo tàkk.
Dëgg la.
Waajur yi fi la nit ñi rawante.
Dëgg la.
Moom nag dafa jëloon magam ñun def leen ñu ay waajuram, comme xamul waajuram. Mu jël sëriñam bu xémali ko kenn, lii moo ko may lim am.
Ndeysaan.
Ci gàttal lool.
Waaye dikkal ñi ci góor gi ak daara ji.
Waaw, daara ji de man moo jiitu sama judd, man 1971 laa judd. Te damaa judd fekk ko muy jàngale. 71 nag ba 2007. Ci nattale rek yow yaay xool diggante boobu ñaata xat la. Waaye nag lu ko jiitu man li ma xam laa la wax.
71 ba 2007.
Waaw.
36 ans la.
Loolu 36 ans la. Man li ma xam man. Xam nga li nit mënta wax lu mu xamul. Li ma xam. Biñ calculé nag, biñ nattalee moom li mu toog jàngale ko. 42 ans. Xaw ma 43 ans yoo xam ne nii mësta xëy te joxe, mësta ñàkk xëy te joxewu darsu.
Ndeysaan.
Ba bés bi mu wàcceeb liggéey, bés boobu sëñ daara joxe na ko darsu.
Ndeysaan.
Man maa ko yóbbu woon kër Madiabel.
Bés bi ko feebar bi daal.
Bés bi ko feebar bi daane. Keroog dañoo dem ba julli timis. Booba lampi kii yi ñoo am. Déedéet.
Pétrole.
Lampi pétrole yi.
Pétrole, waaw.
Mu ne ma moom ñaare bu daan tukki, tukki mësu koo yàqal jàngale, du ko def. Parce que xam na ni nit ñi jàngaleen fi indi. Bu waraan a tukki suba, buñ reeree ba pare, lay xoo taalibe yi war a jàng. Ñi nga xam ne ñoom bu fi ñëw duñ jàng, mu joxe dar. Fii lay ne ba minuit jëm 1 heure ci guddi. Ñëpp mu tëral leen seen darsu yi nga xam ne suba lañ ko war a jàng. Comme dafa war a xëy tukki. Guddi googu xëy na xooti la wax ne ma wool mag ñi ne leen ñu ñëw jàng. Muy jàngale ba minuit passé. Keroog bi ma génnee sax maa ngi dajeet ku ma dajeet waaye ci mag ñi. Maanaam xanaa suñu daara dafay tukki suba. Ma ne ko waaw, waxaguma dara waaye yaakaar naa ne day tukki suba, ndax ñaare bu ba xëyaan war a tukki man la daan bàttale comme li fi tool yeeg yooyu Ñuy liggéey imaam El Hadj Cheikh la daan bàttale woon daara ji. Waaw. Ma ne laa waxaguma dara, dama yaakaar ne day tukki. Suñu daara moom saa yu xëy, saa yu jàngalaan guddi rek day xëy tukki, waaye ndeke tukki mu mag ma lay jëm.
Ndeysaan.
Wallaahi la xasim.
Ndeysaan.
Ñii depuis boobu 2017 42 ans yu mat sëkk daal moom jàngale na ko, musta tardé.
Ndeysaan.
Bés bu mu tardé jàngale, suñ daara bu tukkiyaan ba ñëw sax buy xegsi li muy njëkk a wax mooy xool ñu ñëw jàng.
Ndeysaan.
Loolu mboolem ku mas a ne ci daara ji te jaar ci moom xam nga loolu. Ba wut xel darsu yi nit ñi, ba wut xel retard ci dara, parce que boo waxee mu ne ñu jàngale fi, daf koo respecté woon, respecté nit ñi, respecté njàngale mi, mësu koo yàqal dara.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Li tax ma xam ne nag mag ñi leen Yàlla may mayu ko ñu bëri, suñ daara du xew wu muy tardé, parce que yaakaar yi nit ñi la woon. Ku am xew bu ci demul sax fay mel ni xew la du xew.
Ndeysaan.
Ku xam doom moo koy tudd, seet bu fi wàcc moo koy ñaanal. Yaa ngi dégg, dëj bu fi xew moo koy jiite, boole ko di jàngale te dara du tardé.
Dëj bu fi am.
Dëgg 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 li ko Yàlla mayoon mayu ko ñu bëri.
Waaye mais ci loolu xaar ma balaa ngay continuer ci loolu.
Waaw.
Ndax bu ñu nee Taïba Mbayène rek xel yi day daj Cheikh Modou Khary.
Waaw.
Ndax moo sañ ci dëkk bi wala lu ko may maanaam Cheikh Modou Khary Taïba Mbayène Cheikh Modou Khary.
Li ko ko may kay, li ko ko may kay tàmbali ba wax naa la fa mu tàmbalee. Waaw.
Ah kon moom ñëw na fekk ñu sañ ca dëkk bi.
Bàyyi ma ko sañc li bàyyam di gaañu juróom-ñaari xat laa la wax ne moom lay am.
Way xam nga kéemaan gi may jaaxal ci moom mooy tey li nga wax nii, li ngay tënk nii ci góor gi, li ngay tënk nii ci góor gi daal man daal kawe na sama xaatar man.
Waaw. Waaw. Ah. Ah waaw, noonu la.
Xaw ma nag ñuy seetaan waaye man dëgg dëgg man moom dafa kawe kon.
Waaw. Xam nga leen lépp li ko maye nag mooy xam-xam. Du caaxaan, alxelmu huwal imaam.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la,
Xam-xam mooy njiit. Ku ko xam te kafe woo ko rek ñu jiital la, kenn mënu ci dara.
dëgg la,
Xam nga ñaar yi mboole woon dafa jafe, xam-xam ak njub. Xam nga fi mu ne jamono ji li ko yàq, booy xam nañ xam-xam lool waaye dañoo jubut.
dëgg la, wallaay dëgg la.
Xam-xam nag bu xam dutu njub yaa ma gën a xam.
Boole koog di ko doxee.
Xam-xam inu maaya bala rek.
Am nañ xam-xam waaye boole koog di ko doxee.
Man naa dégg sëñ Mamadou Hadi moo wax ju yéeme, mu ne mag ñi dañ doon jànge ngir xam jëfee ko, gone yi ñoom dañuy jànge ngir déglu
Dëgg la,
Ngir wax rek, ngir wax.
leen la, ngir wax. Jàng pour boo waxee ñu yéem la, ngay jàng pour boo waxee ñu yéem la.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Wax nag bu fekkee xamoo yow yaakaaroo ci njàng sa njàng mi dara lu du wax ñu yéem la, xamoo yow li nga xam lan la, xamoo xam-xam bi nga yor xam-xamam lan la.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, wallaay wallaay dëgg la.
Mag ñi nag lii lañ rawee xale yi. Gannaaw bu ñu ñëpp gis nga mag ñi dañ daan gis koo xam ne ni jàngut benn téere sax, benn téere, waaye xamut benn masalaam fiq moo xam ne nii moom xamut ko. Waaw. Wa yattaqillaaha wa yuallimukumullah, loolu rek Alxuraan wax na ko, ku ragal Yàlla Yàlla xamal la, kenn mënu ci dara.
Dëgg la, dëgg la, macha allah,
Maam Xalifa daal wax ne képp kuy def téere boo daal ba feeg jeexu doo am xam, feeg jeexu doo ba doo am xam-xam.
dëgg la, dëgg la,
Waaye nag tolluwaay la de. Am na ñoo xam ne téere boo ci dal boo ko baxee, boo demee ci benn téere ngay gën a sonn rek waaye doo xam dara.
wallaay dëgg la, macha allah, dëgg la, macha allah.
Waaw.
Jërëjëf Oustaz Bachir, jërëjëf Alxalifa, ñu ngi koy topp du jeex, macha allah.
Jërëjëf. Macha allah.
Waaye ni ma ko waxee sànq, ñu ngi tamit ki nga xamante mooy Imam Babacar Mbaye, moom nekkatul ki ñuy présenté, ci organe bii la bokk.
Babacar Mbaye, waaw.
Xam naa nag ñu miin FM bi ñoo ko miin, waaye ñu miin TV bi xam naa kanam gi daanaka moom bëriwul lu mu ciy feeñ. Ñu ndokkeel la seen bés bu am solo boobu ngeen defoon ca rajo ba, mu di bés bu am solo wax dëgg Yàlla.
Macha allah,
Macha allah.
Jaaree ci yow ndokkeel la, waaye ndokkeel itam mboolem télé auditeurs yi nga xam ne jàpp nañ ca liggéey ba, jàpp nañ ca liggéey ba, ndax ku fa ñëw gis wax dëgg Yàlla ni ñu leen taxawoo.
macha allah, macha allah,
Waaye ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax.
alhamdulilah.
Moom it fàttali ne doom la ci góor gi, wax dëgg Yàlla moo féetoo Kaarang. Jumaa ji nga xamante ni moom la fa al Oustaz Cheikh Mamadou Hadi taxawal, moom mii la fa teg. Waaye rajo ba mu fa sampit moom mii la fa teg, mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy doxal liggéey ba. Kon moom leneen la ci kër gi. Imaam, gannaaw bu ma la bàyyee nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, waaye itam gannaaw boo nuyoo ba noppi, boo doon ñuy dikkalaat ci góor gi nga xam ne dëgg-dëgg géej gi Imaam Bachir xuus na ci ba sori. Dégg naa ci loo xam ne kawe na sama njortu man dëgg-dëgg, maa ngi réccu yéex bee ñëw fi gëstu ko. Ma bàyyi la nga nuyu mbokk yi si Diine ji.
Alhamdulilah, sëñ Ahmad Tidiane, ni nga koy waxee, doomi Njawara alkaali ji jekk saakar Yàlla, loolu la Yàlla def.
Waaw, jekk sàkkar Yàlla, waaw loolu Yàlla dogal.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la, ndeysaan, dëgg la, ndeysaan,
Da nga bokk ci organe bi te di ci doxal lu am solo. Diine ji FM ak Diine ji TV boo ci manqué, gis nga bu programme amee dañ naan ana Cheikh Tidiane Diop, yow la ñuy déglu ndax ni nga koy doxalee ak ni mbir mi dox.
ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, wallaay delloo naa la ko bu baax, dëgg la naa la ko bu baax, dëgg la, ndeysaan,
Ñu ngi lay tatagal bu baax, di la ndokkeel, di la wax ne dalal ci jàmm ci sa dëkk muy Taïba Mbayène, dëkk boo xam ne Cheikh Mouhamadul Hadi du ko laajte, dëkk boo xam ne xur yi xam nañu Hadi, garab yi xam nañu Hadi, Ngir li mu fi def ak fi mu teg dëkk bi.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Dana koy faral di wax ne dëkk yëpp Taïba laa ci gën a bëgg. Loolu nag sag la ku toll ni Sëñ Haadi te rusu koo wax fenn ni taalibe maam Xalifa yi toll ci àddina, rusu ta toog ci géew wax ko fenn di wax ne maam Seydina Ali nee na Bani Hamdaan ko gënal, yonent bi Makka ko gënal, maam Xalifa Kucce ko gënal, waaye man Taïba ma gënal.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la, déedéet, dëgg la de, dëgg la, ndeysaan,
Ku toll ni Sëñ ne boo xoolee Taïba am nañ beneen gis-gis.
waaw, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, delloo naa
Maa ngi leen ndokkeel ci loolu. Di wax ne Diine ji TV ak Diine ji FM lii rek mooy seen liggéey.
dëgg la, diine rek,
Defe naa ni nga koy defee fii, ñu ne danañu koy defee fële, sol suñuy dàll dem Fass Thiakho, sol suñuy dàll dem Kër Aliou Diop, sol suñuy dàll dem feneen pour wane mag ñi.
dëgg la, dëgg la, ndeysaan,
Ñu xam ne Sénégal am nañu richesse boo xam ne du alal, waaye mag ñu baax la.
dëgg la, dëgg la,
Ñu di ci waxtaanee kenn nag tey muy Cheikh Mouhamadul Xaali, di kenn koo xam ne ni ko Cheikh Mouhamadul Amine Sakho di waxee, mu ne bu fekkoon ne mooy nattukaay ko natt doo feesal.
Mbay, ndeysaan,
Waaw, bu ñu ne woon Cheikh Mouhamadul Xaali mooy nattukaay ko natt doo feesal.
dëgg la,
Danaa la wax ci moom ñetti jikko yu jafe. Xamoo ne Cheikh Mouhamadul Xaali dafa samp daara, yor doomi jàmbur yi di leen liggéeyloo ba pare, maanaam di leen jàngal ba pare, dàq leen a bay, dàq leen a yor machine, dàq leen a xëpp dugub, dàq leen a liggéey ba pare doomam mi toll ci liggéey mu jox leen, jël leen joxe jàmbur.
ndeysaan, ndeysaan,
Ay taawam Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Amin Mbaye Pape, Imam Alaay Cheikhu, ñoom ñett la boole yóbbu leen Fass Thiakho, te booba toll nañ ci mën a liggéey, mu jël leen sànni ji leen Fass Thiakho. Maanaam booba man maa mag ci lim jur ñu ne fii te mënuma lu may xomat.
ndeysaan, ndeysaan, wallaay dëgg la, wallaay
Jikko jooju sang rek ko man. Cheikh Mouhamadul Xaali nettal na ni bi mu jógee jàngaan ñib si, dafa ñëw fekk magam yor daara ji ci kër gi Balaaj Mbay, mu ñëw nekk maanaam yor taalibe di leen jàngal ba pare nekk surgaam magam. Aka jafe, maanaam xam xam-xam lool, xam daraja lool, xam barke lool, nangoo toppe. Danaay wax ne baadoo la mënu ko, sang rek a koy def.
dëgg la,
Cheikh Mouhamadul Xaali dafa ñëw topp mbooleem ay magam, taawu baayam, ba mbooleem ñi topp daf leen a topp ànd ak ñoom. Te booba kat ci waxin xamu ci kenn kum mënta jàngal, ndax Yàlla dimbale na ko lim xam xamuñu ko, waaye nag dafa ñëw topp leen. Danaay waral di wan nag xëpp nit wërsëg topp ko, baadoo la mënu ko, xëpp nit xam-xam topp ko, baadoo la mënu ko, maanaam xëpp nit bës topp ko, baadoo la mënu ko. Moom nag dafa ñëw fekk ay magam ñépp mu topp leen, te booba moom la ñu waroon a topp. Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ko léegi diggante bi Sëñ Aliou Sakho di jàng ci nit ba pare nekk nijaayam. Cheikh Mouhamadul Xaali nijaay la ci Sëñ Aliou Sakho. Sëñ Aliou Sakho buuba kaxa ko jur, Buuba ka Faatu Jëbu Njaay ko jur, Faatu Jëbu Njaay ak Modou Njaay ñoo bokk benn baay. Modou Njaay jalal bu ko bokk ak Soxna Fall benn ndey, Soxna Fall jur Cheikh Mouhamadul Xaali.
Waaye bokk rek.
Kon Cheikh Mouhamadul Xaali nijaay la ci Sëñ Aliou Sakho, waaye nag mu def ko sëriñ. Te nañuy wax ne Sëñ Aliou Sakho lépp lu mu jàpp baxu ko, bu sëñ Cheikh Mouhamadul Xaali ñëwee mu ba ko, te sëriñam la.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Nee nañ Cheikh Mouhamadul Xaali, Cheikh Sëñ Aliou Sakho loo bëgg ci moom jaaral ci Cheikh Mouhamadul Xaali. Lu ko ko may dafa nekkoon ci moom, wan ko jub, wan ko baax, wan ko nangu, wan ko ne taalibe laa, waaye danaa romb taalibe, danaa def loo xam ne taalibe du ko def.
ndeysaan,
Gis nga Taïba Mbayène ki ko sant mooy Tafsir Mouhamadou Amine Mbaye, Cheikh Mouhamadul Xaali di caatam. Kon bu fekkee buñ tuddee Taïba Mbayène tudd Cheikh Mouhamadul Xaali, am na lu mu ca def.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Li ko def nag mooy mag ñi dañoo baaxoon. Tak gis nga mag maanaam kilifa nañuy ba xel doomi ndaw yi, ndax da leen fàggul, ndax moom ba mu fii ne booba mag ñi xam ne luñ man, ñi mënul nag faaw mu fàggul leen. Fàggu googu mu fàggul leen la mu feeñ Cheikh Mouhamadul Xaali,
ndeysaan, ndeysaan,
muy koo xam ne ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee, képp bépp taalibe bu jaar ci moom jéppi koo ko, ndax day xëy jàngal la, ngay tukki mu jox la paas, nga xam xew mu taxawu la, mu xëy moom di dem tool yow nga toog te du la wax lu tax.
ndeysaan,
Wallaay ndeysaan.
Maanaam di xëy di dem tool moom summeeku di dem di bay, romb la yow taalibe bi nga toog ci datt ji te du la xëyal tax demoo tool.
ndeysaan,
Bu demee bay ba ñax ñëw summeeku sangu, xoola kaay jàng, nga ñëw jàng ci mooy lu tax jàng ci xoo. Kon saa boo déggee lu tax jàng ci xoo la, waaye lu tax demoo tool du ko wax kenn.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Sang la de.
Te bu ñëwee ñeleng bu tàng jër lay jël, moo taalibe ñu bokk ko, yoor rek lay man.
Waaw.
Bu yooree ñaari tim ñeleng nga jeex, mu jóg sangu toogaat, mu jóg raxasu toogaat. Bu xëyee 8 heures di jàngale, dem tool du ko tax a dagg njàngale. Moom kay dafay seet ñi war a njëkk a dem tool mu njëkk leen a jàngal, ñu dem ca tool yi moom continuer jàngal.
ndeysaan,
Buy 10 heures jotee bu pare ñëw ca tool ya, bu fekkee 10 heures fekk na pare wut mu nekk ci ba pare. Waaye mosoo dégg sax moom du xam ne xaaral ma dagg njàngale mi dem tool, du ko def.
ndeysaan,
Te tool yi xoole ci lay bay, di ci dund, di ci dundal taalibe yi lu mat 100 taalibe ak nangam, te état mosu koo jox benn dërëm, amul benn taalibe bu sa baay di fay mu yor leen, ku feebar mu faj, Ku xopp mu, ku feebar mu faj, ku xewle mu taxaw, kuy tukki mu jox la paas. Te maanaam mbay moomu la yaakaar, te mbay mi du ko yàqal njàngale mi.
Ndeysaan.
Loolu mooy ku gëm Yàlla.
Góor gi yéeme, góor gi yéeme,
Barakallah.
Ba pare nag mu am lu mu def lu yéeme. Dafa wax ne képp koo xam ne Ñas nga sant, di njabootu Alaaji Abdoulaye Ñas, boo ñëwee sama kër, li ma man ci lu ma lay def looy jàngale la, waaye ñaanu ma Yàlla nga dem sama tool di fa tuur saw ñaq.
Ndeysaan,
Kenn ku sant Ñas ku mos a def tool dem tool sa Mamadou Xaali amul.
ndeysaan,
Te moo lay jàngal, bu taajee ndab xoola, buy dem ànd ak yow, bu teraa nga ñëwee mu jox la ko. Ba pare nag taalibe ku nekk sa taalibe te moom moo lay jàngal.
ndeysaan, ndeysaan.
Li ko ko mayoon dafa xamoon ki mu jàpp, xam ay taalibeem, xam ay sëriñam.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg, wallaay dëgg.
Balay Xamar Ñas nettali na ma ne mboolem téere buñ mos a móol ci xilaafaam ci kër maam Khalifa Ñas, bu dikkee daf naan teg leen fii ba Cheikh Mouhamadou Khali liir ko, bu ne wér na ma séddale, bu ne wérul ma denc.
Ndeysaan,
Boo dikkee téere yaa ngi Cheikh Mouhamadou Bassirou maa ngi ci yor, kenn ngi ci yor.
ndeysaan, macha Allah.
Balay Xamar man jugee naa fii boobu maa ngi Touba, sama baay ne ma sa Balay Xamar daf lay laajte pour wan la fi mu tegoon Cheikh Mouhamadou Khali, sa baay Xamar daf lay laajte. Ma jugee fii di ñibbi Touba jaar fa, ba ma àggee toog nuyoo maire bi xàmmee na ma mu yaa fa Fatim Gueye. Bi góor gi xubbee mu ne ko xam ne ko jugee Taïba Mbayène de, Balay Xamar moo suut loo ne balaa kenn dugg ki dugg Taïba Mbayène na ñëw, wallaahi laasi ki dëkk Taïba Mbayène na ñëw.
Ay ndeysaan, ndeysaan.
Keroog man ak moom ñoo fa bokk, ñu waxtaan fa waxtaan yu bëri, mu jox ma la may jox, may ma la may may, ma dellu Touba.
Góor gi baax, jërëjëf,
Kon góor gi am na lu xam ci ñoom.
Macha barakallah.
jërëjëf.
Li ci gën a yéeme te ci laay jeexale,
Jërëjëf.
xamoo ne góor gi bi mu seen njàngaan njëkkutoon Taïba Mbayène. Léyeen defe naa fan yi reportage bañ fa def ñu bëri gis nañ léyeen ma ngi ca côté Nioro.
Defoon na fi benn reportage ne yéen.
Ndeysaan,
Li ko fa jëlee woon mooy dafa ñëw fekk ay magam ne fi te daara lay yor te xamuti tool, mu jugee fi dem. Waaye ndeke tool du wut fi sos. Bi waa Taïba xamee ne njëriñ biñ soxla mooy xam-xam ba ak liñ bëgg mu taxawu Taïba moo ko soxla, ñoom ñoo walanteeru nañ sëñ bi na ñib si jaar ci yaayam. Ñu dem ci maam soxna ne ko dañoo bëgg sëñ daara ñib si. Maam soxna dem ca gàmmu Taïba Mbayène yëkkati benn yére ne bécc ci taabal bi ne damaa bëgg ngeen ñaan sax Mamadou Xaali ñib si. Góor gi jóg jël micro bi ne gannaaw lu la ngay ñaan lu jëratul ñaan ñu daa ñib si ren.
ndeysaan,
Defe naa mi ngi ñib si 1966 suma juumul.
ndeysaan,
Ca année boobu man ci laa gën a àdduna.
ndeysaan,
Kon jugee na fi dem Layeen te booba yor na daara ba pare doo fee jugee dem Layeen def fay at dellusiwaat moom door a gën a àdduna. Kon man ba may gën a àdduna fekk na si mu jàngale ay xati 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 xat. Waaye bi mu tollee ci liggéey dafa jël njabootam yóbbu leen joxe leen, jël njabootu jàmbur yor leen fii, ku ci liggéey baax na, ku ci liggéeyul baax na, waaye faaw ñëpp jàng. Loolu moo tax boo demee Ñaseen lam fa jàngal ci doom Alaaji Ibrahima Ñas, defe naa doomam yëpp fi leen jaar. Li mu jàngal ci ay nit Ñaseen, te ku fi ñëw boo dikkee du la wax dama tool, boo xamee jox la, bu tàjjee lekk xoola, lépp loo nekk nekk na ci ak yow. Waaye nag bu jàngi jotee gisu la dana xuloo yow nag.
ndeysaan.
Waaw, bu jàngi jotee gisu la dana xuloo yow nag, boo taree mokkaloo dana la xas nag, waaye fi la yem ak yow. Kon góor gi kenn du moom, Yàlla Yàlla fayal ñu ko.
Moo baax.
Amiin yaa
Amiin yaa rabbal
Tey mooy anniversaire am,
rabbi.
aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Hadi. Kenn la ci moom.
Dëgg la, dëgg la,
Li tax muy kenn ci moom nitu média la, Yàlla dimbale ko mu jaar fi.
dëgg la.
Li ëpp ci li mu jàng mu jàngee fi ba pare. Danaa waral na bëri na ku jàngi woon ba ñibbi, boo daan wax duñ xam foo jàngee, waaye su ñaari kenn ñëpp xam nañ fi mu jàngee.
Waaw waaw, fësal na ko de, fësal na ko de.
Ñàkk ki ñaan ak fonk waa tey gis nga man mii di wax ak yow li may xeebu xeebu fépp fu mu xam nga ci dara yow du ma la ko wax.
Waaw waaw waaw, dëgg la.
Bu ñëwee Kaarang balaa xam sago ma yegg si yoonam bu mujj bi rek maa ngi koy nettali, dafa jugee Coyeen ba muy yegg si Kaarang boobu mbir mi jot na, Ablaye Gadio woo ma. Sëñ bi bi ma dikkee bi ma gisee li mu njëkk a wax mooy alhamdulilah, man ak moom rek ci néeg mu ne alhamdulilah parce que booba yëgoon na sama yaram bi, mu ne alhamdulilah alhamdulilah téye kurus.
Ndeysaan,
Kon dafa fonk njabootu Cheikh Mamadou Ghali ba nga xam ne fu mu leen fekk dana xam lu ne.
wallaay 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 wallaay.
Man ak Bachir mii xam nañ dem kër Samba Raxi gii dafa def conférence, gars yi dajale hadiya yu bëree bëri def ko ci musuwaar mu toll noo xam ne ñu pare mu ne dem leen njaboot Cheikh Mamadou Ghali laa koy jox, duñ fa toog muy jox hadiya.
Ndeysaan, wallaay
Kon fa la la fekk. Kon sëñ Yàlla Yàlla fayal ñu ko.
Amiin yaa
wallaay, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Dafa liggéey ci sëriñ bi, sëriñ bi liggéey ci moom.
Dëgg la de, dëgg la.
Mënoon naa wax ne Ñas laa sant, da jëlee ma fa dara, waaye nag Yàlla daf ko dimbale comme ni ko Cheikh Mamadou Bassir waxee, fii mbir la moo xam ne ku fi ñëw sëñ bi nee na ku fi ñëw da nga barke. Moom ñaan na Yàlla daara ji ku nar ta barke doo fi ñëw, daara ji ku nar ta barke doo fi ñëw, ku fi ñëw rek barke nga.
Waaw, daana ko wax
Ndeysaan, amiin yaa rabbal aalamiin,
Yàlla Yàlla def jàmm.
li ma
Sëñ Cheikh jërëjëf.
amiin yaa rabbal aalamiin,
ciy jokki lu gàtt rek, li ma
Macha Allah.
amiin yaa rabbal aalamiin.
ciy jokk mu gàtt tuuti. Daana wax ne sama daara ji dama koo ñeg
Fandine la ko daan tuddee, Fandine.
fàndin, xam nga luy fàndin?
Andi de xamoo ko.
Mu ne gis nga politiciens yi ñu garaaw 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 ak li ñu yéeme yéeme yéeme, maanaam ñëw fekk yëkkati xalaal joo xam ne nii du noonu mu dugal ko ci daaraam ji bu léwut, moom ne da koo ñaan Yàlla.
Bu lewut.
Te fii may wax ak yow nii, gis nga daara ji fii loo fi gis mën naa laa joxoñ ne la diwoo ko fi des, diwoo ko fi def, taalibe lay doon wala soppi wala ku bëgg lu baax wala di
Wala ku bëgg lu baax.
Ndeysaan, ndeysaan,
politicien.
Waaw waaw.
ndeysaan,
Classe yee ca daara ji boo demee damaa naan la tabax bii Ibrahima Sène ko fi def, jàngukaay bi Ibrahima Sène ko fi def, bii Benn waay bu ñuy wax mooy ki dëkkoon Ndiédieng.
Diw sàngam moo ko fi.
Day fàtte sant ndeysaan ji gaañu na moom it. Moo ko fa def. Daara jii ci biir kër gi nii jigéen ñi fi jàngee, Ibrahima Sène ko fi def. Te Yàlla fa koo dimbali. Li ko Yàlla dimbalee, mbooleem koo xam ne nii yoroon na la, wala mu yor sa njaboot, wallaay la hasim dama mën naa wax ne ñëpp fay na. Ñun loolu xam nañ ci dara. Taalibe yi kenn mënu leen a fay. Yàlla xam na ñu am kóllëre lañ.
Cheikh Ahmad Li ci des mooy góor gi nag wax nañ ci mbaaxam lool. Waaye bëri na ku baax. Boo demee sa mbaax dem. Moom nag xam na lu ko Yàlla defal. Fi laay jeexale. Mooy baax ba pare dem ba fi ñu baax. Daara ji bu fekkoon ne 100 la woon, léegi mu ngi ci 500.
Waaw.
Benn bâtiment bii la fi bawoon ci daara ji, benn bii. Léegi ñaati bâtiment nga fi romb yow? Benn daara la fi baxoon, benn.
Benn jàkkaarloo, dëgg la.
Benn daara la fi baxoon, benn. Kaarang rek ñaarang fa Kaarang. Taïba Mbaye ñaata fi ne? Yàlla dimbale na ko mbooleem ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxee. Ak njabootam dafa am ci yoon mu leen tegoon. Ba mu fii ne, kii moo doon tànkam, moo doon loxoom. Vélo sii la jëndoon sii.
Ci jamono
loo xam ne boobu sii xew, jox ko Alaaji Bachir. Fa xew ku mënta dem mu ne Bachir demal. Ngir lan? Pour moom fépp dafa war a dem. Waaye comme tànk mi newutul, mu jënd vélo si jox ko Alaaji Bachir. Vélo si ba mooy dund ba tey, moo fi nekk ba Jakarta xew, ñu def ko Jakarta, mu ngi fi ba tey, dañagu fi, mu jox ko Alaaji Bachir. Waaw, Pape Mbaye sunu mag bi moo topp ci Bachir. Ne ko xale yi kat ñu ngi nii, yaay seen jaatige, yaay seen baay. Ku ci bëgg soxna wutale ko, ku ci bëgg a maye maye ko. Jël imaam Alaaji Cheikh Mbaye boole ñu man ak moom, ñu yore daara ji. Ñun jàngale nañ ay xat ci kanam mu door a génn àdduna. Nee naa leen keroog ba mu gaañu àdduna, benn yoon la sama ronkoñ tuuru. Damaa ñëw fii ci buntu kër gi dajeeg Serigne Seck Kuwaare. Saa bu dikkaan ci kër gi man lay xoo, maa daan njaatige, mu téye sama loxo. Ma gis ko rek sama ronkoñ tuuru, mu ne ma bul jooy. Xam nga ci sa baay lu mu xamul sa baayam. Sa baay xam na ci yow lu baayam xamul ci moom.
Waaw, dëgg la de.
Sama xel na tekk. Mu ne ma baayam bu xamoon ci moom jàngale ay xat ci kanamam mu door fee jógee. Yow jàngale nga ba xam kaang ay kaang ci kanamam, moom mu door fee jógee. Daara ji bu fekkoon ne at mu jot ñett fi doon mokkal, léegi at mu jot 10 mokkal. Alaaji Basiru mi ab doomam a ngi nii ren mokkal bi yàggul, xale bu jigéen. Bu fekkee am na 12 at ci lay toll. Kon daara ji lam fi baxoon yokku na. Li ko yokk mooy daf fee ba ñu baax. Ba jàngi jotee mu jël doomam yi jàngaloo ji leen, waaye ba mu fi jógee yor nañ daara ji ci am rafetee. Imaam boo demee këram la fi nekk kenn xamul nu mu toll. Fii li fi nekk kenn xamul nu mu toll. Lu ko waral mooy dafa jël daara ji, jëlal ko jàngal ay doomam, yar leen ba mu fi jógee ñu xam lañ leen jàngaloo ñu di ko tari. Bëri na ku génn àdduna sa daara tas. Waaye daara ji bu fekkee 10 la fi bawoon, léegi mu ngi ci 100. Bu fi bawoon 100, ñu ngi ci 1000. Bu ci bawoon 1000, mu ngi ci million. Te li may wax ni àdduna bi yëpp xam nañ ko. Xan mu jot li fi mokkale dafa gën a yokku, li fi tafsiré dafa gën a yokku, li fi jàng ci dafa gën a yokku, te lépp luñ fi daan def mi ngi gën a yokku. Kon sëñ bi baax na, liggéey na, waaye ba def ñu baax na. Kii di sunu xalifa, ñu ngi ko ñaan Yàlla fi yàggal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nit la koo xam ne, Amady Tidiane damay wax ne kilifa bu la ko Yàlla joxee mu mel na mu war a mel, da ngay sant Yàlla. Ndax du xëccoo dara, doo ko gis mukk mu nekk ci dara mel ni kuy xëccoo. Lu jot mu pus xale yi dem leen, mu xam-xam ji rek mu jot. Lim jàng xale yi jànguñ. Góor gi moo ko dalal ndax dëriñ li ñuy jàng ba fiqh bi jeex ba saani. Wax naa ne dars bi ñoom ñii daanaka ñoo fi delloo si darsu saani. Góor gee ko jàngal tàmbali taxlim ba Ibnu Buuna ci luxa. Góor gee ko jàngale tàmbali ajuróoma ba Ibnu Malik ci naxu. Jàngal leen bayaan, jàngal leen balaaxa, jàngal leen xaru, ñoom ñëpp góor gi moo leen jàngalal boppam, joxu leen kenn. Kon xam nañ lu ne, waaye nag dañoo pare jël lépp nekk ca ginnaaw jox ko nit ñi ngir baax. Boo amee kilifa boo xam ne xam na loo xam ne man loo mënut, sut la ba pare nag di la jiital, ku baax la. Kon suñu kilifa bi Yàlla Yàlla fayal la. Nit ku baax la, kenn mënu koo fay. Kenn mënu koo fay.
Babacar.
Waaw.
Man moom xaw gis na ci man. Waaye sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, man damay wax ne ñoom ñoo baax. Xam nga li tax? Soo fekkee yow Yàlla jiital, te loo wax ñu ne baax na, xanaa am jombul, mën naa jum, mas naa jum benn bés, mënta ñàkk. Damaa da mënta ñàkk jum. Kon ñoom ñoo baax. Gis nga imaam Alaaji Cheikh ak ay rakkam, wala samay rakk sax laay wax, gannaaw bi fi góor gi jógee, ñëpp la jël téye leen, jàngal leen, àggale leen seen àlluwa, jàngal leen xam-xam. Kii exemple la ci Alaaji Jomb mii, maa ngi ñoo bokk ndey ak baay. Lim xam yëpp imaam a ko ko xamal. Ci moom la jàngee. Yaa ngi dégg, mu may, bu mu paree mu may ko yur na. Ma sant ca lool, gërëm ca lool, kontaan ca lool. Xam ni kii moom fi mu ne dootul rëccati moom. Moom dellu si na ci kër gi. Fa xam yoo xam ne Yàlla fa leen a nattu. Ya, da ngay xam te doo xam li nga xam lan la. Kon saa yoo xamee, saa yu la Yàlla joxee nga xam li nga xam, war nga caa sant Yàlla. Ndax la in sakartum la azidannakum moo tax. Ñii mënuma leen a fay. Suñ daara si Modou Xarim Mbaye xam-xam rek lañ ko xamee woon, moom lañ ko toppee woon. Kon bu fa jógee ko daara jay continuer, nit ñi daara ji lañ xam. Ñi yor daara ji ba mu continuer, kenn mënu leen a fay. Mosu ñoo tànqamlu ci lenn.
Ñoo yor gone yi di leen jàngal, ñoo leen di xamal, ñoo leen di yar. Ba pare di ñuy déglu ñun comme ñoom kenn gënu leen.
Dëgg la, dëgg la,
Ak fi jamono tollu tey, yow yaa ma gën a xam li xew, yaa ma gën a xam li xew.
dëgg la, wallaay dëgg la, macha Allah. Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Luñ ma tax xamul ci lenn, te lépp lu ci nit dugg dinaa ko yëg, dana ma ko wax.
dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Waaw, sant Yàlla ci loolu. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a taxaw, gën leen a dëgëral, gën leen a jàppale.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin,
Yàlla na seen xol, damay wax ne lépp lu nit di wuti Yàlla na fekk si leen ñoom.
Amiin yaa rabbi,
amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, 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 amiin.
Ndax ñoom ñoo toog di jàngale, ñoo toog di xamal doomi jullit yi. Sëñ daara Cheikh Mamadou Xaali Mbay, ñetti kaang laa ko xamal. Boo demoon ci imaam Alaaji Seexu Mbay, mu woon la liste bi ñu tari ci kanamam, da nga yéemu ci Yàlla, da nga yéemu ci Yàlla. Xat mu jot ay danañ fi tari, ñëpp di ay kaang. Te dara waral ko lu dul ñoom ñoo jël engagement, xam ne lii la fi góor gi bàyyi woon muy seen dono, ñu nangu ko. Seetuñ ci ma sàmm, seetuñ ci ma demba. Ñu ne Yàlla suturaal ñu bañ xamee ne daara ji ñoom seen ndono la, ñu baxee leen ko tuddi leen dégg. Man danaa fi am doom mu dal jàng bañ dañu ñëw rek ne ma xàlluwa ji hegg na. Xam nga loolu sant Yàlla la sëñ bi.
Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax,
Loolu ku ko mën a fay, ndax loolu nit mën na koo fay, du lu nit mën a fay.
macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, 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 jërëjëf,
Kon ñoom kenn du ñoom. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu leen. Barke Alxuraan karim. Li ni soobee la bëgg naa balaa jeex fekk imaam ñëw mu tëj.
jërëjëf.
Waaye daal macha allah, yéen moom mënagu, yéen nag dem moom mënagu leen ko def.
En tout cas daal moom jërëjëf yaa
Lu mën a xew daal moom tey moom suma gan nga. Lii lu bu yàgg laa ko bëggoon ci yow, tey la ko Yàlla dogal.
Dëgg la kay, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la, xam naa bu baax, xam naa bu baax, wallaay dëgg la,
Yow moom Yàllaa ma la soppaloo, wax naa la ko du benn yoon du ñaari yoon, te yow xam nga li xew. Loolu Yàlla dogal. Xam naa ne Diine ji FM moom yaay xorom si.
Wallaay lu wér nga wax,
dëgg la, wallaay
Waaw, yow yaay xorom si de.
dëgg la, ndeysaan.
Xorom li ñuy wax naan xorom si cin mooy Cheikh na Ahmed Tidiane.
Da ngaa baax rek, da ngaa baax rek, wallaay
Rajo bii moom xam naa ne sëñ Adi daal la Yàlla tànnal rek.
wallaay,
Waaw, moom tànneef la, moo tax foog Yàlla tànnal ko.
dëgg la, ndeysaan,
Dëgg-dëgg yow bala maa kontaan ci Cheikh na Ahmed Tidiane dëgg, mu toogal sëñ Adi di ko laaj ay question.
dëgg la, ndeysaan,
Ay kees kay.
Seen fatwa bu man bo nga def ak moom Adi si fatwa sax moo ma dàqal, moo ma dàqal Assane Diouf def ko moom, parce que beneen affaire la.
ndeysaan, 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 dëgg la, ndeysaan, da ngaa baax, wallaay dëgg la, da ngaa baax, dëgg la, dëgg la, xam naa bu baax, dëgg la,
Wallaahi la xasim dafa am leen lu ma ci yëg. Yooyu yëpp maa ngi ko recherché gardé ko, dama koo caaxaan wut. Loolu sama man dama jàpp ne sama trésor la, man Diine ji FM man dama jàpp ne sama yëfi bopp la.
yaa baax, yaa baax, wallaay yaa baax,
Waaw, sëñ Adi moom ñun dañoo gëm ne yëfam suñu yëf la.
dëgg la, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Fi ñu ci toll na du luñ mën a tudd moom. Lam ñu lot na loolu ci tudd ko. Xam naa bu doon luñ mën a génne ñëpp teg ci seen bët, dana yéemu.
dëgg la,
Xajut fen, xajut fen.
nga xam naa loolu, wallaay dëgg la, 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 dëgg la.
Sëñ bi lu ne defal nañu ko ñun, xam nañ ci dara. Lu ne defal nañu ko. Keroog bi ma wooyee dama bëgg ñu ànd Faas. Yàlla xam na ne Faas caaxu ji laa ko tegoon. Barke Seexu Tijaan.
Ndeysaan,
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne man de li ma ci xaw a jaaxal mooy Yàlla ji mi ji bëgg a taw nii, booba sax bët see dégg. Ma ne ko di Faas lu xew Faas?
waaw,
Mu ne ma ndax am nga passeport? Bi mu tuddee passeport na laa xam ne Faas caaxu jëlul passeport.
ndeysaan. Kon moo la njëkk yóbbu Fass.
Waaye waaw, te leer na ma ne yóbbu gi ma yóbbu Faas moo tax ma delluwaat fa.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waaw, danaa la ci nettali lu yéeme. Keroog bi ma waxee loolu, ma ne ko passeport de aw ma ko, wala bi ma fi yoroon jeex na. Xam nga jamono léeg-léeg nga toll foo xam ne ciy pexe nga yurlu ba xam ne jamono nii day dem, ngay jéem a wut say yëfi bopp yow it. Li jënd naa fi sama passeport a bopp nag, xam naa kenn yëgu ko, waaye yore ko ba mu jeex. Booba it maa ngi calcul, nit ku ne rek yaa ngi xalaat nooy def ba dem ak foo la te yooyu.
Waaw, waaw, ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ba mu jeex, ma ne ko ma yoroon jeex na. Mu ne ma demal Kaolack boole maa nit. Passeport boobu léegi xaw ma lu mu jar. De Kaolack dëgg sama Kaolack nga ne ñëwal Dakar. Ba ma ñëwee Dakar kii la ma boole Sané, sa waa ji Sané la ma boole.
Sané, waaw, mu nga directeur DG, waaw, Sané, waaw.
Keroog ba ma àggee bureau de passeport, li ma njëkk a xalaat mooy sëñ Adi mi naan gannaaw suba la ñuy dem, waaye ñun duñ dem gannaaw suba parce que fekkee ñi ne passeport la ñuy wut
Demaguñ léegi.
demaguñ léegi.
Waaw, wallaay, waaw.
Waaye ndekete sëñ bi ah billaay ku naan ñëpp a xem xamul xew.
Dëgg la de,
Billaahi ku naan ñëpp a xem rek xamoo li xew.
Rek xamoo ne
dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la, dëgg la,
Barke Seexu Tijaan, loolu sax weddi Yàlla la. Waaw, loolu weddi Yàlla la, ñëpp a xem.
wallaay dëgg la.
Képp koo dégg mu wax ko booy ne ko ngaa weddi Yàlla, xamoo li xew.
Xamoo lu xew, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, dëgg la de, yemuñ de, duñ mos a yem, maa la ko wax, wallaay.
Ku la ko wax waxu dëgg, ñëpp xemuñ, xemuñ de, te duñ mas a xem. Ah, tilka rasul faddalnaa ba'dahum alaa ba'din kay moo ko firi.
Waaw, waaw, maa la ko wax, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la,
Ah, yonent Yàllaa ko wax. Nit ñi mënuñoo xem, duñ xem ba yemal xiyam ci moom.
dëgg la.
Passeport bi keroog maa ngi Sané, li tax ma xam ne danaa ci jot ci bés bi, man fa ma duggee sax nit ñi jaaree fuñ fi.
Mu ngi noonu.
Man fa ma jaar dugg bokkut fu nit ñi jaar di dugg, te xam naa li ma ko may.
ndeysaan. Wallaahi.
Ba ma yeggee waa ji, li ma njëkk a wax, ma ne ma man bi ma ko laajee ne ko kañ lay génn, mu ne ma boo yàkkamtiwut feeg waxtu, boo yàkkamtee nga dem ba ngoon.
Ndeysaan,
Te fekk naa fa ku ne ma moom def na fa ñaari, def na fa un an.
Waaw waaw waaw.
Xam ko ne ma def na fi 6 weer, passeport bi mënu cee jot.
Ndeysaan.
Kon ku ne ñëpp a yem waxoo dëgg.
Déedéet, amuñ de, amuñ de.
Du dëgg. Bi ma jëlee, bi ma jotee ci passeport bi, ca gannaaw ëllëg sa la ne fees.
Ndeysaan.
Bii yi ba léegi xaw ma lu mu jar.
Ndeysaan.
Fi ma njëkk a xamee nag ne ku Yàlla teral rek moo am. Dañ ñëw ci nu mu tuddati bi, aéroport bu njëkk bi.
Aéroport.
Ñu ñëw fi ñu taxaw noonu, benn waaye ñu si ne kan sëñ Hadi yóbbu ñu xaw ma salle d'honneur.
Waaw, salon d'honneur.
Salon d'honneur. Mère Tabala
Yéen a àndoon ñu war ñu baax.
ñoo àndoon. Mère Tabala ne ko gars yi sëñ Hadi dugal nañu aljana sa déew bi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la,
Parce que loolu la ñëw dugg toog financé, waa ji ñëw ne lu ngeen soxla, maanaam lu ngeen soxla, wax leen li ngeen bëgg, lu ngeen soxla am na fi, wax leen rek lu waay bëgg na ko wax ñu indi leen.
waaw. Ndeysaan. Ñu jox leen.
Nga bëgg a wax ni ñëpp a xem,
Dëgg la, yemuñu de, déedéet.
xemuñu. Wallaay laa sim yoonu Fass Caaxu, yoonu kii woowu Fass woowu ba léegi xaw ma bii yi lu mu jar.
Fas. Ndeysaan. Soog a baax,
Moo ñu gàddul suñ ñëpp ba ñib bi ñëwee, bi may waaj ñëpp mu ne ma seetal li nga soxla, nga xam ko ma boole ñeneen ma ne ma loo soxla la wax ko ba dee mu jëndal la ko.
macha Allah. Ndeysaan.
Lii nit mën na koo fay.
Déedéet, déedéet.
Fi ma réccoo nag, ba ma fay jógee ko Fass, ma wax Seexu Tijaan ne ko bëgg naa fee jël si déwén. Bi ma sëñ Aadi yóbbu, maa ñëw ci Seexu Tijaan ne ko bëgg naa fee ñëwaat déwén. Lii ma lay wax 2016 la. 2017 ku baax kii ñu koy wax Ibrahima Sène, nga xam ne looy defal na ko suñ daara, njabootam gi yëpp moo leen ajale màkk, te mais benn doom mosu fi jàngee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax dëgg-dëgg xam ne ñu baax sëñ bi.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Bi mu ne ma def ma yóbbu màkk, ñu dem ba mu des 2 semaine, mu ne ma dafa am benn avion buy jaar Fass, dañ ko war a dolli 150 000, yéen ngeen jaar Fass da ngeen fay def 3 fan, waaye versil naa la 150 000, yow Fass ngay jaaraat.
Ndeysaan.
Ma ne ko waxoon naa ko Seexu Tijaan, te noonu nañ ma fee loo fa wax dana am.
Waaw. Ndeysaan.
Leen rek laa ci réccu nag, ba ma jaaraatee Fass di dem Màkka, booba xaj bi mooy sama pression, maa fàttee wax Seex ne ko ma fi bëgg a dellu si ba léegi nag demaatuguma.
Waaw.
Da nga wax sax da bëgg naa fi ñëw chaque at wala chaque weer.
Wallaahi la xasim lii daal laa ci réccu.
Jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf,
Waaw, ndax boobu moo xaj ji rek ci la sama xel ne, waxuma Seexu Tijaan ne ko ma fi bëgg a dellu si.
jërëjëf.
Lu yéeme nag feeñ na fa, yoon suñu yoon boobu lu yéeme feeñ na fa ci Seexu Tijaan, kenn du moom.
Dëgg la. Ah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Dañ fa dem, lii may wax nii man lépp lu may wax rek day am seede, ndax xam naa ne ci rajo laa wax, ay organe laay wax, te mën naa yegg fu ne.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, ba ko yegg.
Benn waaye bu dëkk Kër ma ndongo yi ñu koy wax Moodu Kumba. Moodu Kumba dafa ànd ak juróomi nit ñi, juróomi moroomam, ñu bëggoon a génn ñëw tagg Maroc, def nañ fi 6 weer mu ñëw jàll. Moodu Kumba ne dafa am benn xaritam bu doon ñëw fees, doon jël si ay bagages, mu ne ko ngay bàyyi bu may demaat Fass ñu xam ne bu ñemee nga dem ci xabru ba ñaan. Moodu Kumba ma nettali li de. Moodu Kumba doomi kii bii la, mooy rakk bagi Balla bi.
Waaw, moo ko bàyyi waaw.
Waaw, moo ko Balla Moodu Kumba. Dana ma diggante Tassé ak Fass xaw ma mille nangam kilomètre bis bi ñëwee ñu julli tàkkusaan alxames, dañuy julli alxames tàkkusaan nii bay sëlmal rek ci saawiye bi, fi ñu toog di ñaan noonu rek ma gis ko muy dox di ñëw ci ñun, ñu ñuy xool rek xam nañu.
Ndeysaan.
Ñu ñëw nuyu ma ne waa sëñ bi de yéen la di, ma ne ko waaw ñun la de. Sëñ Mouhamadou laa di, ma ne ko waaw, ma ne ko déet yow loolu xam, mu ne ma ñun de ñu ngi fi 6 weer, ñu ngi taasee tag fa, génn lañ bëgg waaye mënuñoo fexe ba buus.
Ndeysaan.
Man nag Yàlla dimbale na ma fi mu ne maçon laa, maa ngi foraatu daal di jéem a kii, loolu daal moo ñu fi téye fi ne nii problème dëgg lañ fi am. Sëñ bi ñaanal, mu ñëw sëñ Aadi ne ko sëñ bi ñaanal, ñaanal leen, ñaanal ñu man maa bëgg a dem Italie, génn rek laa bëgg. Sëñ Aadi ne ko hey, fii taniwuma la fi. Xam nga sëñ bi dafa reelu. Yow nga ñëw ba ci kanam Cheikh Tidiane man ma di la ñaanal.
Ndeysaan.
Waxal li nga soxla, loo ko wax mu def ko.
Dëgg la.
Wallaahi la xasim ngoon ak alxames.
Ndeysaan. Amiin waay, amiin, Yàlla ñu ko def.
Bi mu ñaanee ñun ñëpp ñu bokk ñaan génn dem ci suñ dal ba, mu toppaan ñu ba ca suñ dal ba, mu wax sëñ bi ne ko ñaan, sëñ bi ne ko yow, ma ne ko ah sëñ bi ne da nga ko ñaanal. Kii yaakaar bi mu am ci yow, lam doon ñaan ñaan na ko waaye ñaan du doy nag. Mu ne waa baax na, ñu defaat fa tënk ñaan. Sëñ bi ne ko xaw ma kuy dee ci ndox mi waaye du doy yow, comme ñëw nga ci Seexu Tijaan wax ko ko, bu neexee Yàlla da nga dem.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi tallaahi, ña dañoo ñib si, dañ faa gontee ci àjjuma ji, ñoo fanaan Kaasa ba sa ñëw jumaay Asan jooju julli fa jumaa, keroog lañ gontu ñib si, ci samedi ji la ñib si. Modou Kumba jël sama numéro àjjuma, samedi ci ngoon Modou Kumba xooma Ne ma sëñ bi foo ne, ana sëñ bi mbaa tàqali ko moom? Ma ne ko man ñib si naa, man bi ñu agsee, bi ñu fanaanee, bi ñu xëyee rek laa ànd Babacar bi ñibbi. Waaw. Mu ne mooy maa ngi Italie. Barke Rasulullah. Ma ne ko déet, yow noo reportage? Mu ne ma Cheikh Tidiane. Ma ne ko ah waaw, Cheikh Tidiane la kay. Mu ne fa ñu taxaw ci tefes gi nii, benn waay ne ko yow xanaa bëggoo dem. Benn naar ne ko yow xanaa bëggoo dem, foo bëgg a dem? Mu ne ko Italie. Mu ne ko ñëwal dugg
Allahu.
ci bateau yi. Gars yi garde tefes kii bi géej gi pour bu fi ni dugg.
Waaw.
Benn waaye ko wax ne ko ñëwal ñu dem.
Ndeysaan.
Mu ne ma taxaw ci isle, ma ne ko hey, ñu fekkee ngay dem ñëwal ñu dem.
Marine nationale bi.
Ci marine nationale yi kenn ko ci jël.
Ndeysaan.
Cheikh la.
Mu ne
Est-ce que naar bi du Cheikh Est-ce que du
Cheikh
waaye waa ji sëñ bi Seexu Tijaan du yow.
Cheikh?
du nit.
Mu ne biñ duggee ba départ, gars yi ñoo jël ci seen yére yi mu sumi yére yi mu soloon jox ko mu sol.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu ñëw ba xag si teer, gars yi da ko wàccal, jaaral nii rek dem, kenn du la wax dara.
Ndeysaan.
Mu ne moom nii la duggee Italie.
Ndeysaan.
Fekk booba xoo na benn waay bu fa nekk, ne ko saa woo dugg see nga xoo ma jël si. Mu ne ma xoo waay ji nga xam ne moo waroon a jël si moom, ndeke fa fekk moom mu ñëw wakaas, mu ñëw fi ñu waroon a teer si, fekk mu jël si fa ay bagages.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Loolu mooy tawfiq.
Kenn du Seexu Tijaan sëñ
Waaw, ana moom mbaa may góorgóorlu.
Wallaay dëgg la.
bi. Yée daaw jéeg ñëw na bi ma waaye bi ñëw na fi ak
Am na cër nag.
Ndeysaan.
Kooku am na cër.
Imaam waxtaan bi du jeex.
du jeex, du
Buñ ko toppee du jeex. Dafa
Cheikh Tidiane.
jeex.
am yenn góor yoo xam ne kenn mënu leen
Waaw,
Kenn du Seexu Tijaan, mënta
tënk ci benn émission.
wallaahi wallaahi ndeysaan,
nekk. Du jeex, du jeex.
Déedéet, mënta nekk. Dañuy jàppaat beneen yoon rek ñëw gën ko
macha allah,
Waaw, wallaay laa du jeex de.
yaatal. Mënta jeex. Wallaay mënta jeex. Man
alhamdulilah,
Yëfi góor gi daal sëñ bi jàppal ne daal benn pusa buñ jël sëpp ko ci géej gi, bi ñu yëkkatee la def ci pusa ba moom la waxtaan Cheikh Mamadou Xaali Mbaye.
sax doyalu ma. Man doyalu ma. Ah. Dëgg la. Ah. Dëgg la, dëgg la.
Li ñu doon wax yëpp nag leen na ci xam-xamam rek lañ doon jéem a feeñal, waaye li ko Yàlla mayoon moom dëgg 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 lottu nañ ñun ci nettali ko nag.
Dëgg la, dëgg la. Kenn mënu koo jeexal. Kon damay wax ñi may seetaan ne leen deuxième partie dina am.
macha allah.
Waaw, incha allah rabbi.
Ñu defaat ko moo gën.
Waaye Yàlla baax na, du jeex de, lu dul jeex nag moom.
Ndax mënta jeex, wax dëgg Yàlla. Mënta jeex. Mënta jeex. Sant naa la, gërëm la bu baax, waaye gërëm naa itam sa rakk yi. Ndax dëgg-dëgg kàddu yi seede yi mu yëkkati teg ko sa kaw.
Alhamdulilah.
Loolee tamit rakk ju am xol rek a ko man.
Laay ndeysaan.
Ndax ñun ñëpp yor nañu ay mag ak rakk, waaye bëri na kër yooyu dugg duñ laalante.
Wallaay laa lu leer nga wax de.
Bëri na kër yooyu dugg ñu ngi suulante. Kon nag li leen Yàlla boolee dëgg-dëgg loole moom ku leen miin sax xam ko.
Waaw, am liggéey suñ daara la rek, liggéey suñ daara la rek, liggéey suñ daara la de.
Jotaay yu bëri ku leen gis dëgg-dëgg yéen ñëpp lay gis. Daanaka ñaar ñi ma gis ki imaam Bachir mi duñ ko gis imaam Cheikh Oumar.
Billaay ndeysaan.
Kon njaboot gi ñëpp benn lañ.
Benn lañ de, loolu la ñu Yàlla ñun daal, loolu la ñu Yàlla dimbalee.
Ñëpp benn lañ. Say rakk daal dëgg-dëgg jàmbaar lañu.
Wallaay laa ndimbal lu rëy rëy la, moom kay dara sooxewu rek loolu.
Dëgg Yàlla Yàlla taxaw leen. Waaw, kontaan nañ daal. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf, kontaan nañ ci baax.
Kontaan nañ bu baax mbokk yi. Ñoo ngi woon fii nga xam ne moo di kër Cheikh Modou Xaali Mbaye mi nga xamante ni li ma wax léegi li wala li Oustaz di wax, jëmm la joo xam ne xam-xamam boo lambee daj, waaye boo xoolee gis dëgg-dëgg jëmm la joo xam ne it bëriwut goox yooyu ñëw fii lu dul ne am na ko fa nekk koo xamante ni ci loxoom la jaar.
Waaw.
Bu jaarul ci loxoom it jaar ci loxol ku jaar ci moom. Jëmm jooju la ñu seet si woon xalifaam bi, fekk fi ay rakkam yu baax. Ngeen gis ne sa waxtaan wi mën naa wax ne jeex deful ko ndax ñu nekk ci kanam foofu man doyalu ma, waaye nag mbiru rajo ak télé mooy doxee noonu.
Waaw.
Kon daal dinaa leen wax ne deuxième partie bi dina ñëw incha allahu rabbi.
Incha allah.
Imaam dama lay bàyyi ngeen tàggoo.
Baax na incha allah. Sax
Tàggoo toon boo paree amal imaam mu tàggoo.
Waaw, incha allah li may tàgg.
kilifa gi mooy mujjee, man maay
Waaw,
Waa tàggool tàggool.
mujjee, na mujjee. Di sant Yàlla sëñ Cheikh. Pourtant damaa waroon a gont ñibbi Kaarang.
Dëgg la de.
dëgg la de.
Man xaw ma lu ma tënk, xam naa góor gee ma tënk, ndax damaa dem ca Rawdu ba.
Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la de.
Guddeetu maa ngi ci Rawdu ba.
Bi ma koy xoo ma ngi ci raw ba.
Dëgg la de.
Kon ndekete moo ma téye te it xaw ma àllarba ba laa fa waroon a ñëw.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla ji taw ma fomm.
Dëgg la.
Tey la anniversaire man xaw ma lu ma fi indi.
Dëgg la.
Kon sëñ bi ay mbiram lu yéeme la, lu yéeme la.
Yéeme na, yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Kon ñu ngi sant Yàlla.
Dëgg la.
Di la wax ne ñëw nga ci barab boo xam ne it nag wax dëgg Yàlla li fi neexoon rek a fi ne.
Dëgg la.
Ndox la nag waaye foroxut.
Dëgg la.
Li fi neexoon moo fi ne, ndox mu teey moo fi ne.
Dëgg la.
Ndax charia lu wér péng moo fi ne. Waaw, duñ làmbatu. Luñ la wax rek lu dëgg la.
Dëgg la.
Jàng ak jàngale, xam ak ràññee moo fi ne. Doo ci dégg it ku wax ba débordé. Ñay wax di débordé lañ xam ne xam nañ ko de, waaye nit ñu yore lañ leen yore wut. Koo ci fanaan nag ci tànt dana la wax loo xam ne xam-xam la tegu, du léeb du luppu. Dana la wax lu tegu ci xam-xam te cim njàng rek la ko teg. Kon Yàlla dimbale nañu fi mag ñi tegoon ña ngi fa. Mën naa am nag tànk yi xutee ci rëy ak tuuti, waaye fañ tegoon ña nga ca. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Di wax ne la fi mag ñi neexoon rek, ni ko sëñ bi daan waxee, tilkal ayaam wala tilkal aqdaam ilal amaam, wala boog tilka min tilka xaatil aqdaam min tilka, comme ni ko sëñ bi di waxee. Maanaam tànk yii mooy tànki mag ñi. Li fi neexoon na fi ne. Boo bëggee Alxuraan boo ñëwee ñu jàngal la, boo bëggee xam-xam boo ñëwee ñu jàngal la, te bàyyi la fi pas-pas. Li gën a jafe Mooy jàngal la ba xelal sa pas-pas. Boo dem murit, boo fi jugee gën a sopp Serigne Touba. Boo dem Layin, boo fi jugee gën a sopp Maam Limaam. Boo dem Xibaadu, boo fi jugee gën a fonk Abdou Wahab. Boo dem Ñeseen, boo fi jugee dee ci Maam Xalifa. Waaye kenn ku nekk sax pas-pas boo dikkee dañ la duy xam-xam ba mu fees dell, ñu balaa sa pas-pas nga dem. Amul kenn ku fiy jàngee ñu soppi la ci nii wala ci naa. Ku ñëw daal li nga xut si da nga ko xam. Lu mu fekkoon nga gëm ñu balaa moom lu jafe la ci kër yi.
Dëgg la, jërëjëf,
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Baarakallah.
jërëjëf imam Babacar Mbaye, jërëjëf, macha allah, tàggatoo bi am na solo. Imam Bachir, yow ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla beneen yoon, di la santaat, di la gërëmaat rek. Waaw, mais comme ni Babacar waxee, yow boo seetloo suñu waxtaan ba ñu commencé, boobu Babacar ñëw fi, te li ma waxoon la waxaat rek.
Dëgg la,
Bés bi li tax mu ñëw tey, am na lu ci ne. Waaw, am na lu ci Yàlla namoon it. Xanaa li nga xam ne nii moo ci xaw a manqué tuuti rek mooy Imam Sakho mi ñu doon bàyyi xel.
waaw, ndeysaan,
Waaw, bi ma koy jot danaan ma oto bi moo am ku mu yóbbu woon. Waaw, xam naa ni fay soog di egsi nii, xam naa ne waajtaay ci kër Laayeen Sakho taxul mu jege noonu.
dëgg la,
Xëy na loolu rek moo ci xaw a kii, waaye lépp mën na, ndax ñun ñëpp mënuñoo wutaan ci.
dëgg la, dëgg la, lépp mat na, wallaay loolu dëgg la,
Alhamdulilah, mën naa bu fi ñëwoon mu gën a mat.
mu gën a neex, wallaay dëgg la,
Waaw, waaye nag loolu daal mooy li nga xam ne nii moom moo ci xaw a manqué tuuti rek.
waaye li ngeen waxtaanee doy na sëkk.
Te yaakaar naa ne sëñ bala ngaa dem moom dina ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waaw, dana la fi fekk. Bu ay kàddu yu gàtt bu waaye nga waxtaan ceeg moom rek, moom ñoo jël yóbbaale ko muy yóbbal.
dëgg la.
Waaye lu mën a xew ala kulli xaal, sëñ Cheikh, sant nañ bu baax, gërëm nañ.
Jërëjëf.
Amoon naa ci yow yaakaar, waaye gën naa ko ci xam nag. Xam nga li tax? Suñ daara moo waxoon ne fii képp koo xam ne sa xaaju loolu ta faju du fi ñëw. Kon bu la fi Yàlla indee ba dugg toog ci néegam def fi émission, li ma gëm mooy yow ca kaw rek nga jëm.
Alhamdulillah, alhamdulillah, amin, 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 alhamdulillah, amin, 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 incha allah, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal amin yaa rabbal alamin, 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 amin, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal, amin yaa rabbal alamin, amin, amin, amin yaa rabbal alamin.
Te Yàlla na la Yàlla defal sutura. Nit ñaa ngi lay dégg, waaye ñëpp dañ la gën a dégg bu neexee Yàlla, incha allahu rabbi. Yàlla na Yàlla téye la, Yàlla na Yàlla taxawu la, Yàlla na Yàlla jàppale la, Yàlla na Yàlla jàmmal la. Yaa sa technicien bi ngeen àndal, lépp lu ngeen bëgg daal Yàlla ngeen ci jot. Fu ngeen jëm Yàlla na ngeen faag, lu ngeen yaakaar Yàlla na leen ko Yàlla jox. Bu ngeen fi jógee daal Yàlla na ngeen yëg ne demoon nañ Tayba ci yokkute, ci lépp nag, ci wér gi yaram, ci xam-xam, ci man-man, ci xam-xam, ci lépp, ci saayir ak ci baatin. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf,
Sëñ Xaaji ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën koo may kàttan, na ko Yàlla gën a dooleel.
amin yaa rabbal
Seen buy rëy na, waaye Yàlla rek moo fi nekk te moom rek la ci yaakaar. Yàlla na ko Yàlla xeggal ci kanamam, ñun ñëpp ñu fekkee bëgg-bëggam ñëpp xam nañ ko. Moom lépp lu mu xam diine ko ko gënal, lépp lu mu yëngu diine ji la, lépp lu muy def alquran la. Loolu nag kooku nag loolu nag ku ci ne ñëpp la war a ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dimbale, yal na Yàlla taxaw
Amiin yaa rabbi.
amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal
moom ñi koy jàppale. Wax ñu ne li muy bëri bëri, sëñ bi moo ne ci bopp ba, waaye am na ñu koy jàppale de.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Man xam naa ne am na ñu koy jàppale. Kenn jiituwu ci fédération boobu.
dëgg la, dëgg la,
Seen fédération boobu dama leen di sant, di leen di gërëm, di leen di bégee, di leen ñaanal Yàlla. Ndax saa yu sëñ Xaadi wootee ñun ñëpp dañu ñëw fekk lépp pare.
dëgg la,
Te liggéey bu yéeme lañ fay fekk.
dëgg la, dëgg la,
Wax naa ko daaw booy bi, danaa ko yéen kenn mënu leen a fay, waaye kenn mënu leen a jéggi.
dëgg la,
Nit ñi nañ leen di bàyyi xel, di leen déglu, te ñëpp xam ne yéen ngeen di defar, yàq taxu leen a jóg.
dëgg la, dëgg la,
Man de danaa leen a ñaanal Yàlla fuñ ne ak fuñ newul, ndax xam naa ne ndimbalal sëñ bi lañ, xam naa ne yaakaaram lañ.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Bu doon sëñ bi kese dana doy waar de, waaye ñooñu kenn du ñoom.
dëgg la, dëgg la,
Fédération boobu kenn du ñoom.
dëgg la.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla fuñ toll, ñu ngi sàkku ci ñoom it ñaan nag.
Amin, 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 amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal dëgg la,
Waaw, nit bu xolam rafetee dafa war di ñaan. Toujours ma wax la ko, nit bu xolam rafetee dafa war di ñaan.
dëgg la, amin,
Ñoom nañuy ñaan, ndax ay nit ñu baax. Xam na koo xam ne ku koy liggéeyee rek borom xol bu rafet nga, kenn mënu ci dara.
dëgg la, dëgg la,
Yàlla na Yàlla taxawu ñëpp.
amin yaa rabbal alamin.
Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax.
Jërëjëf, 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 amin Yàlla, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Yàlla nañ ko defaat beneen yoon ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla faj aajo yëpp. Ñii lañ fi bokkatoon ne ci émission bi, Babacar Mbaye bii nekk Karam di sunu rak, Alaaji Jaw Mbaye mii nga xam ne moo ñu utu ci daara ji, ak Baye Cheikhou Mbaye mii nga xam ne nii moom suñ lépp la.
Dëgg la, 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 dëgg la,
Parce que sëñ bi li tax nga xam ne li ko Yàlla mooy mayu ko ñu bëri, doomi magam yi ñun ñëpp boo newoon ci daara ji doo xam nuñ bokkee, ñëpp la jëloon récupéré leen.
dëgg la,
Ñun ak waa daara ji mos doo mas a ñëw xàmme doomam ak doomi daara ji. Xamul kenn ci doomam yi kuy bokk ak moom di lekk.
dëgg la, dëgg la,
Xanaa ku feer xees, ku feer xees day bokk ak suñu daara, waaye ñun ñi daara ja rek ñoo waa daara ji xam ne jaxasoo, ñooy bokk lekk.
dëgg la, ndeysaan, wallaay,
Te liggéey yu métti yëpp nag ñun la daan jël tiital ji ci bopp yi, muy jafe ci àddina.
ndeysaan, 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 ndeysaan,
Ñun ñu daan jiite liggéey yu métti yi, doomam yi ñu daan jiite liggéey yu métti yi. Waaye yëg naa ne mboolem koo xam ne ni xamoon nga saas jamono jooju daan xam ne ñun ci liggéey yooyu, yëg naa fii ma ne fa nga ne wallaay la xatim teraanga rek la fa fekk, ju mat sëkk.
dëgg la, dëgg la,
Teraanga rek ngay dundee ju mat sëkk.
dëgg la,
Yal na Yàlla yokk. Sant nañ baax, gërëm nañ lu dul jeex moom. Man la yurriku julloo.
Wallaay, jërëjëf.
La yurriku julloo.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Moom moo nuyu waale ci bu baax Imam Cheikh Mbaye moom.
Waaw kay,
maa ngi koy ziar bu baax, maa ngi koy ndokkeel, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Moom dëgg-dëgg moom rek doy na misaal sax ci góor gi.
Billaahi ndeysaan.
Arabisan la boo xam ne buy wax arab, même boo déggul arab doo bëgg boo xool.
Doo bëgg mu baax.
Man loolu ma Yàlla nattoo ci moom. Moom ay arabam du ma bëgg sama wax wolof te dégguma dara ci arab, mais arabam dafa neex neex boo xam ne dëgg-dëgg leneen la daal. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Diop la woon ak njabootu Cheikh Modou Khali Mbaye fii ci Taïba Mbayène. Gërëm mboolem équipe technique boo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, xëy na ñooy feeñ waaye nekk ci ginnaaw moo ëpp fuuf. Alaaji Ousseynou Ba ma bu yóbbaale ko Alaaji Babacar Mbaye ak Cheikh Tidiane Sall, ñoom équipe ba nga xam ne ñoo nekk ca Kaarang, gërëm leen bu baax. Gërëm itam équipe bi ci Kaolack, Samba Ndour ak ñi mu àndal, waaye équipe ba ca Kaffrine, Serigne Daara Mbeng, Omar Samb, Alaaji Wilane ak équipe ba ñu àndal yëpp, ñoom ñoom ñu sant leen, gërëm leen. Ci caméra bi Alaaji Birane Sarr moo fa nekk, naka noonu Alaaji Abdoulaye Diouf, ci technique bi Alaaji Ibrahima Cissé. Sant leen, gërëm leen bu baax. Rendez-vous beneen yoon incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Baarakallah, jërëjëf.